Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio, ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67 ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen Social TV, man Ndongali Fallou Sène maa leen di nuyu fii ci keppaaru Sëñ Abdou Lakaram, comme niñ ko daan defee at mu jot. Defoon nañ ko daaw, fekk ko ren, Yàlla defaat ñu fekk ko ñun ñëpp, Yàlla nañ ko fekk ay ati at ci barkeb Seexul Xadim. Di sant waa programme bi nga xamante ne nii lu ñuy seen yitte mu ne mooy saa suñu jógee jawal seen pencam sëriñ, am nañ fu la am nañ fay de, wax nañ dëgg, kenn ku ne sab sëriñ nga am. Ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàppandal ci liggéey bi te fay leen lu kawe seen jot ci barkeb Seexul Xadim. Dellu siwaat nañ fii ci waañ wi nga xamante ni mooy waañu kër sëñ Fallou Mbacke moom Cheikh Abdou Lakaram, mu booleeg waañ wi sëñ Bassirou Mbacke di rakkam ju baax moom Cheikh Abdou Lakaram, nga xam ne moo sës ci moom dëkk te ko dëkk. Ànd bi yàgg lool te dara su cee yàqu. Doo ngay bokk ndey ak baay, jigéen ñi bokk ndey ak baay, góor ñi bokk ndey ak baay. Sunu yaay Fatma Jenn moo féete ci waañu sëñ Moussa, sëñ Abdoulaye, sëñ mooy si waañ sëñ Bassirou, mooy sunu yaay daara. Soxna Thialla Sylla moo féete ci waañu sëñ Fallou Mbacke moom Cheikh Abdou Lakaram. Soxna Mbeen moom sëñ Baara Mbacke it moom it mi ngi ci waañ wi. Soxna Ami Bousso it mi ngi ci waañ wi. Ñoom ñooy sunu yaay, ñoo ñuy joxoñ ci liggéey bi nga xam ne saa sunu ñëwee duñu tàyyi di ànd ak ñoom ci waañ wi. Duñ nangu toog, suñu leen toog loo duñ nangoo toog, sunu yaay lan. Seeni mag seeni at sori na, waaye duñ nangoo toog ndax jaayante gin bëgg ci yoon sëñ Touba bi. Waaw, sëñ maam Cheikh it fekk nañ ko ci waañ nga xam ne at mu jot dañ ko fi daan fekk. Fekk nañ fi soxna Awa Mbay ak soxna Jaara Bousso borom Poroxaan ak suñ mag jële nga xamante ne nii moom wax dëgg Yàlla bu màggal gi jub see ba ñu fiy jiitu si, muy soxna muy sëñ kii sëñ Gora Ndong di taalibe sëñ Fallou Mbacke moom Cheikh Abdou Lakaram. Waaw, kon dañuy commencé ci waañu maam Cheikh, dañ lay laaj ay quelques kàddu balay muy yàgg rek ñu def benn jàngat ci màggal gi nga xamante ne yow su ñu ñëwee fekk la nga takk sa mbubb, takk sa ndigg, war a ñëw doon gan toog ñu lay berneel, nga taxaw ne man du ma def loolu ndax li ngeen bëgg laa bëgg. Ñun doo ngay daara ñoo waroon def lii ngay def, nga ñëw nangu place doo ngay daara yi. Kon maam Cheikh, ñu ngi lay ñaan nga wax, ñu ngi lay ñaan laaj ay kàddu yoo xamante daal ci màggal gi noo koy dundee.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yi yëpp, di commencé nuyoo beeg ziar bi ci suñu sëriñ, sëriñ Basiiru Mbàkke Ibnu sëriñ Abdoulaye Karam Mama Afia, di nuyu it sëriñ Galas Mbàkke mi magam ak sëñ Mubaarak Mbàkke yëpp. Di sant tamit, li tax ñuy sant mooy liñ ko fekkee woon daaw fekkee ko ren, te Yàlla mënoon noo jël ci diggante bi waaye bàyyi ñu fekke ko ba léegi, loolu rek jar na sant. Te màggal Tuubaa moom fekke ko fekkewaat ko moom xéewal yoo la yoo xamante ni nii it jar na sant. Ba tax na sëñ Galas, bu fekkee ni dañoo ñëw toog di seetaan ñu ñuy berne moom, daanaka dañuy xaw a ñàkk jom, ndax daa am tracé boo xamante ni mag ñi ñoo ko fi rëddoon ba noppi bàyyi ko fi. Kon su ñooñu ñëwee rëdd ba pare bàyyi ko fi, ñun ñu seeni leer ñëw toog ñu ñuy bernde, kon su boobaa dañuy ñàkk jom. Ndax ku tudd sëñ Moustapha Ndiaye muy sa waajur ak soxna Fatma Jenn mi nga tudd léegi, nga xamante ni ku nekk xam na ni ay atam dem na waaye taxul mu toog, nga ñëw fekk it sa sëriñ ci biir waañ wi, soxna Ami Bousso ak sëñ soxna Mbenn, muy soxna sëñ Bas ak soxna Mbenn Mbàkke ak soxna Càlla, ñu nekk ci biir waañ wi, yow nga ñëw toog, kon su boobaa nga ñàkk jom. Waaw, ba tax na kon loolu rek moo ñu yokk motivation ba tax ñu dugg takk suñu laxasaay dugg ci waañ wi, fasal yéenee bernde it jaam ñi. Waaw.
Jërëjëf sëñ maam Cheikh, kàddu yi rafet na. Waaw, damaa fàtte ne moom bàyyee moo ñu nàmmatal ci waañ wi, moom waajuram bu góor moo ñu nàmmatal ci waañ wi bi ñuy doon tuut tànk ba tey ñu am ci doole joo xam ne buñ ciy demee Pastef lu ne ci ñun ci liggéeyu ci waañ wi, lu mu yéem nit ñi rek bu mu yéem kenn na yéem sëñ Moustapha Ndiaye mi nga xamante ne nii moo ñu ci tàggat nàmmatal luñ ci. Ñi ngi ñaan suñu borom yokk leeram, taasu ci barkeem, ñàkk wu rot fii rek Yàlla na ko fekk ci biir bàmmeelam, mu doon junni junni yiw ci barkeem Seexul Xadim. Buñ génnee sëñ maam Cheikh, jërëjëf, ñu ngi lay sant la gërëm, kàddu yi rafet na te tënku na. Yàlla na la Yàlla fa yiw te fa sa papa tegoon tànk ci kër Sëñ Abdou Lakaram, Yàlla na nga ko ca raw te eggaleel ko liggéeyam ci barkeb Seexul Xadim.
Waaw, ñëwoon ci waañu sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Karam, ñu wut fi benn kàddu rek parce que temps bi gàtt na. Soxna Mbaye, da ngay mën a participer, n'est-ce pas? Voilà, kon sëñ Gora, bu fekkee ne mën ngaa def ay CD ci waañ wi parce que temps bi gàtt na, nga def ci ay kii lu mu gàtt gàtt rek, bisimilah. Lu mu gàtt gàtt rek balaa lëndëm. Voilà, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina shaytaani rajim. Yéen ñi may njëkkee mooy suñu kilifa yu baax yi fi ne, nga xam ne lépp ñoom la, maanaam di waa kër Sëriñ Abdou Lakram Mbacké. Yoon wi nag dafa yàgg. Bu tax na maanaam képp ku fi nekk ku ne ab soññ la, képp ku fi nekk ku ne ab soññ la ci yow, ndax yaakaar naa lii du tey, démb la woon. Yaa ngi dégg, ci la ñu nàmpal nag, ñun itam moom la ñu maasal. Yàlla dimbale ñu, jox ñu xel moo xam ne ak mat goo xam ne ak yëg goo xam ne loolu la ñuy doxee. Ndax yaakaar naa fi ñu taxaw nii, Sëriñ Abdou Lakram Mbacké ak sama baay Mbay Ndong fii lañ daan taxaw bésu màggal bu jotee. Sëriñ Abdou Lakram moo doon tibaadeel boppam, kenn du ko tibaadeel, sama kanam mu leeram nañ ak sama baay. Kon li ab soññ la, ñun ñëpp ñu war cee am kontante, war cee mën a sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Sëriñ Abdou Lakram mi nga xam ne moom mooy lépp, moo ko soññaan, Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem, gën noo jox nag xel mu jub ak dal ak fit, ndax lu taalib moom fit day mat la ko, ndax li fit mooy li ngay dugg xam nga ko, li ngay wut xam nga ko, kon bu yox yoxi, ndax ñun suñu jëm kat xam nañ ko, ñun Yàlla boole xam nañ ko bu baax, ñu waa Sëriñ Abdou Lakram ñii. Kon nañu sant Yàlla bu baax, jël suñu xol, jàppante, booloo ànd, xam ne ñu wut, xam ne fi ñu jëm ñoo ñun rek ñoo wasalaam. Nuyu naa leen bu baax.
Jërëjëf sëñ Gora Ndong, kàddu yi rafet na trop. Ñu ngi ñaan suñu borom fay, Yàlla na ci Yàlla fay yiw ci barkeb Seexul Xadim. Kon sëñ bi, ginnaaw waxtu wi dafa xaw a gàtt, ñii waa Bayti Dakar lan, ñoom it bu ñëwee ndeysaan ci waañ wi la ñuy nekk. Waroon na sangu toog, duñ ko def, dañuy ñëw ci waañ wi jaay seen i lal, jaay seen i matelas. Guddi duñ fi ne, duñ fi gëmm bët, duñ fi sangu. Waaw, sëñ Abdou Aziz Faye gis nañ ko moom, yow li nga nekk ci daayira bi rek dafa doy. Li sëñ bi laaj nga joxe ba joxe lu ko ba pare wël bu ko takkaat sa ndigg ñëw. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla na suñ borom fay sa xol. Waaye nag sa pap moom ku ko xam xam sëñ Fallou xam ne noonu nga war a mel, ndax sëñ Saliou Faye yóbbu na yoon nañ ma ba tàyyi bàttel ma fekk ko fa. Pas-pas bi mu daan am su ma ko fa daan fekk da daan bàyyi la muy def lépp ànd ak man ci li ma sëñ bi booleeg moom. Tant que matu du am soxla fenn. Yàlla na la Yàlla fay yiw, te li nga yéene sa papa yéene ko sëñ Fallou it, Yàlla na ko suñ borom defal barkeb Seexul Xadim. Ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp waa Bayti, wax dëgg Yàlla li ko tàmbalee sëñ Assane Seck mi ngeen di àndal ba ci ki gën a tuuti, cant goo xamante ni amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, ak wér daal lañ leen ñaan ak fan bu gudd. Li ngeen yéene ci waañ wi suñu borom di leen ko defal, xéewal yi ngeen fi yéen di ko fi indi, di indi baas, di indi lu ne, Yàlla na leen ko suñu borom defal ci barkeb Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf, kontaan naa trop. Waaw.
Parce que papaam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay.
Ak sa
Ñu bokk benn turandoo bu ñu tudde.
Ndeysaan ndeysaan.
Di Ali Baay.
Voilà.
Ñu bokk, ma bokk moom nekkandoo fee ca Dakar.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Incha allah dañ ko ñaal moom kay, moom mooy moom bu soob Yàlla nay wax amin rek. Mbàkke di nekk ci sunu kanamu yaay di jëwriñu sëñ Basiru ci waañ wi, muy soxna Fatma Jenn, nga xamante ne nii ba ñu sunu waajur bu baax di nàmpatal ci waañ wi fi moo ñu tegoon loxo. Ñu ngi ñaanal suñu borom dëgëral taxawaayam, lu mu màggat màggat bu moom xel mi day ñëw, jëmm ji day ñëw, Yàlla na suñu borom dëgëral taxawaayam ba muy raam di ñëw ci barkeb Seexul Xadim. Soxna Fatma Jenn nag daaw ñëw nañ ci yow nga defoon ay témoin ci kàddu ci màggal gi, suñu borom ñu ñaanal la, suñu borom andiwaat la, ñi ngi ñaanaat suñu borom andiwaat la déwén, dara bañ laa metti ci barkeb Seexul Xadim. Nga seede kàddu yi ndaw ci màggal nga xamante ne nii ba nga ko dalee màggal juddoogunu te gisuñu tax nga bàyyi, kon ñun bu ñu yaafuusee wala ñu bàyyi dañoo ñàkk jom. Soxna Fatma Jenn, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen ñaanal Yàlla, ndax doomu ñay bul ko ñaanal Yàlla na nga rëy, danga koy wax ne Yàlla na nga gudd fan, ndax su guddee fan rek dina rëy. Fii nag bokk fi du ngóora, ku ñu dimbali la rek. Cheikh Abdou Lakram Mbacké, jàmbaari jàmbaar ya, ilimaani Serigne Touba ja, gayndeg maam Afiya Mbacké ga, képp ku mu buggul nga bokk doo bokk. Ndokk ba mu bëggee nu bokk ba mu boole nu, ndax moom njàmbaarte dafa taxul nga ñëw, dañu lay boole nga mën a ñëw rek. Kon ndokk ba mu ñu boolee ba ñu mën a ñëw ba ñëw, loolu lañ koy sante. Sant Serigne Bassirou Lakaram, suñu sang bu baax bi nga xam ne dafa oyof lool, soxnaam oyof lool, Ak ñoom ñëpp rek, ndax ku lim juum. Te kàddu yi comme que ku ne day dellu ci yitte ya, mat naa gàttal ndax junj doy na borom xel. Ndax mbir boo xamante ne fa muy jógee du fa jeex, te fa muy jëm du fa fees, junj da cee doy borom xel. Sant mënta weesu sant, sant nañu bu wér. Ndax boo santee moo weesuwul ngay ànd ak say borom kër di ñëw ba mujj, ngay ànd ak say doom di ñëw ba mujj, ngay ànd ak say sët di ñëw. Sant rek ak ndolleen la ñuy ñaan te di leen gunge, ñaan Yàlla guddal seen fan, wéral seeni cër, ngeen dem ba seeni doom di ko defee nii ngeen koy defee, te du ngeen ci am benn ndog ci barke Sëriñ Abdou Lakram borom jëm kër gii. Yàlla na xippee ji àjjana, yàlla na àjjana yi dëkkuwaayam. Moom moo baax, moo yéwén, moo bëgg nit. Xam nga maa ci raw boo gis ak ndof la, ndax sëñ Abdou moom day ndawal guddi, ku wéet ak moom ni maa ci gën, te Sëriñ Basiiru Mbàkke doon na ko ci moom. Yàlla na dema dema dem ba ñu koy weeral ak weri Sëriñ Basiiru ci kàttanu borom beeg mbaaxam. Yàlla nañ ko.
Jërëjëf waay sama yaay booy, kàddu yi rafet na, teggiw na te baax na te gën na jaajaay te ñu ngi ñaanal suñu borom dëggalal tax sa taxawaay rek ba ngay ànd ak say sët sëtaat, ndax sët yi rek ñun dañ koo xeeb. Yàlla na sët sëtaat yi di ànd ak yow di ñëw, buñ dee ñëw la jox ba ngay toogit di liyaar ñu, yàlla na ko suñu borom defal ci barkeb Seexul Xadim. Ñun rek ñu lim ñu doon juree yaay ju mel ni yow la doon wër, yàlla na suñu borom daay barke Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ba tey ñu ngi ci waañu sëñ Fallou Mbacke moom Cheikh Lakram. Ñun nag fekk fi suñu yaay bopp ji nga xamante ne nii moo ñu yor teete ñu nu ñu mel tey, bu ñu doonee or moo ñu ko def, bu ñu nu ñu nawloo moo ñu ko def. Wax dëgg yàlla yar nañu ba ne ner mu xamal ñu suñu bopp. Ñu ngi ñaanal suñu borom yàlla na dëggal taxawaayam ci barkeb Seexul Xadim. Sama yaay booy, dañoo bëggoon nga sànni ñu ay kàddu ci màggal gi nga xamante ne nii lu ñu fi def dañ koo xeeb, te lu ñu fi def yow lañ ko defal, te buñ la toogloo nga bañ. Waaw, ba nga dalee liggéey ci waañu sëñ Abdou Lakaram, waañu sëñ Fallou moom Cheikh Abdou Lakaram, kenn xamul ni mu toll. Ba tey suñu ñëwee ne la toogal nga bañ ne doo toog, waaye ñu ngi lay ñaanal suñu borom di la defalug wér rek. Ginnaaw bëggoo toog, yàlla na la suñu borom defalug wér akuk fekke ci barkeb Seexul Xadim. Ñuy taataan ci ay kàddu yoo xamante ni daal kàddu yi ñaax lay doon ak kàddu dimbale, lu mu gàtt gàtt it xeebuñu ko si la ngaar yi. Bisimilah.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Loolu nga waxee lu dëgg la nag, fas yéene ànd ak yéen rek nag, jiite leen, doon Baay Faal Sëñ Faal rek, di ko ñaanal nag fan bu gudd ak wér, door wér, yàgg fi lool nag te wér na. Sëñ Faal moom dara jóobu ko. Man daal maa ngi koy ñaanal, di leen ñaanal yéen ñi nag, surtout yawate nag fi nga ma teg xam naa ko lool. Am mbay mii mooy sama doom ji jigéen, su egsee rek bëggatul ma def dara. Wax ji sax nangu ma ko nag, waaye moom ma ko séenee moom, mais ma xam ne ci mu sekk la jóge la, ma leer na dinaa wax loolu moom xam naa ko. Yéen ñëpp xam naa fi ngeen ma teg. Assane mii man daal mënu maa lim sax, ndax bu ma limee du baax. Waaw, waaye xam naa yéen ñëpp fi ngeen ma teg. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, yàlla na seen liggéey yegg fi ñu bëgg fépp yegg fépp, yàlla na fa yàlla Sëñ Tuubaa yeggale ci barke Sëñ Fall. Sëñ Fall mi nag yàlla na ànd ak moom rek bay raamaan. Loolu rek laa leen di ñaanal yéen ñëpp. Kenn ku ne nag la nga yéene ak fa nga bëgg a yegg, yàlla na fa yàlla ak Sëñ Tuubaa. Man nag maa ngi leen fas yéene jiite rek ba may raam daal, su ngeen dikkee ma ànd ak yéen nekki waaye loolu laa ñaan te moom laa fas yéene. Maa ngi ñaan nag ku fi nekk na ma ñaanal Awa Mbay mi, bu déwénee na indaale Sëñ Fall, maa ngi koy ñaan.
Jërëjëf waay, kàddu yi rafet na, xol bi tooy na, boroo di wax ndax boo waxee da nga ñuy yëngal sunu yaay. Waaw, jërë ngeen jëf. Kon yéen waa ñi ngi leen di sant, ki ci gën a tuuti ba ca jëwriñ ja, xeebuñ ci kenn. Yàlla na leen yàlla fa la yiw, yàlla na ngeen dajee ngërëmul Sëriñ Tuubaa mi tax ngeen di liggéey. Kenn ku ci nekk yàlla na suñu morom bàyyi njaboot goo xamante ne nii njaboot gu baree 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 bari ba boo fi jógee mu wutu la fi sayran wa baatinan. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Temps bi moo gàtt, waaye buñ sañoon yenn fi di waxtaan ak yéen, ndax yéen rek lañ am. Xamuñu, amuñu day, amuñu bàyyi, ñun yéen lan xam, yéen lan am. Yàlla na leen yàlla fay ci barke Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Social TV ñoo ngi leen nuyuwaat fii ci kër sëñ Abdou Lakaram Mbacke, keppaaru sëñ Basiru Mbacke. Kii ñu taxawal nag duutu ñu ne ko présenté, mooy sëriñ Abdoul Ahad Mbacke ibnu sëriñ Basiru, mooy taawu sëñ Basiru Mbacke moom sëriñ Abdou Lakaram. Moom nag dañoo baaxoo saa suñu ñëwee mu ñaax ñu, dolli ñoo ñaanal, ñu delluwaat ca daara ja di ko fekk si. Ñaan yam ñu daan ñaanal ñu koy fekk si, xéewal gi di am, ndax ne tab nañu ne xéewal yi nga am. Moo tax tey ñu dekkaat ko micro bi di ko tàllaat suñuy loxo, di yeesluwaat kàddu yi. Lu mu gàtt gàtt rek, Mbacke Balla daf ñoo jik, ndax loo ñu ñaanal lu ne dal nañu. Ñu ngi ñaan suñu borom dëgëral taxawaay bi te yàggal fii te yow woyofal yan bi ci barkeb Seexul Xadim. Bisimilah, barkeb Seex Abdou Lahad Mbacke.
Auzu billahi min asheytaan rajim wa inni auzu bika wa suriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu te nuyu waa télévision bi, Di nuyu bokki taalibe yi ñu seetaan yëpp ak jullit ñi fu ñu mën a nekk ci àddina bi yëpp. Di leen ziyaare ci bis bu màgg bi ñu nekk di 18 safar, di màggalu Tuuba. Kàddu yi nag xam naa ne ni nga ko waxee du gudd sax, ndax yitte yu bari yi ak gan ñeek yu ni mel, waaye dañ ci barkeelu tuuti rek di xamal mbokki taalibe yi li waral bis bi. Bis bi Sëriñ Tuuba ay noonam biñ ko tuumaalee ba jàpp ko, mu dajeeg 1895 ci Mbàkke Bari. Bi mu dellu see Njaareem 1920, ñi ne 19 la, ñi ne 20, daa di ne suñu borom de lépp lu ma am ci bis bi laa ko am, maa bëgg bu accepté ngeen sant le ma ci Yàlla. Li ko tàmbulee ci gëléem ba ci ginaar, lu waaye am rek na ko def, xeebu ma ci dara, yéemu ma ci dara. Waaye li yéeme Sëñ Fàllu ci bisuk ren ji mooy bi ko Sëñ Tuubaa diglee ak ren, wax nañu ne ren la am 100 at. Kon te 100 at ci wolof moom la ñuy wax xarnu, moom la tubaab di wax siècle. Day mel ne mu jaddit ki yeesal diine sax ci 100 at par 100 at la ko suñ borom di yebal. Kon nag màggalu ren gi gis naa ne wuute ko ëpp na. Képp ku ko mën daal nga teew ci te màggal ko ci sunna. Sëriñ Fallou Mbacke mi ko woote woon Touba nee na ci ndigalu Sëriñ Touba laa ko woote, te képp ku ko ñëw màggal ko dinaa la ci ñaanal saxaadatu daare ni. Te yaakaar naa saxaadatu daare ni ci la lépp nekk, mooy texek tey àddina, texek àddina ak texek àllaaxira. Kon ñi ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ñi ñëw ak ñi ne ci yoon wi yëpp Yàlla teg leen ci yoonu jàmm, ñu ñëw ci jàmm ak salaam. Bu ñuy dellu it maa ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Touba ñëpp delluwaat ci jàmm ak salaam ba àggaat seeni dëkkuwaay ci jàmm ak salaam. Te lépp luñ fi jaamu Yàlla ci alquran ak xadis ak waxtaane yi ñu fi def yëpp ak xaside yi ñu fi jàng ak salaatu ala nabi yëpp, Yàlla na ko suñu borom nangu, ak berne yi ñu fi def yëpp. Yéen ñii di ay jëwriñ, ba ngeen ñëwee léegi noppaluwu leen, amu leen fenn fu ngeen noppaloo, fu ngeen toll yéen a ngi ci waañ wi ànd ak njaboot gi yëpp di togg ak a yàq ngir rek lu jagal bis bi. Kon ñi ngi ñaan suñu borom jëf yooyu yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu ci barkeb Serigne Touba. Jërëjëf, jërë ngeen jëf, barakallah.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Mbacke, xam nañ ne temps moo amul, waaye lu temps bi xat-xat-xat da nga ñuy boole ci waxtaan wi. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom Yàlla na la sëñ Touba sa maam ju baax ja teg loxo ci barkeb Cheikh Abdou Lahad sa turandoo ba, ndax ñun jombuñ ne gis nañ ci yow loo xamante ni sa turandoo nga ca am nga fulla, say kàddu tënku na tey kenn xamula ci leen lu dul la sa baay digal. Ñi ngi ñaan Yàlla na la suñu borom lafal cat te woyofal sa yan ci barkeb Seexul Xadim. Jërëjëf Mbacke, temps bi xat na lool waaye teewut bàyyi nga lépp ñëw, Yàlla na la Yàlla fay yiw barkeb Seexul Xadim. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mbacke. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Delloo siite nañ fii ci keppaaru sëriñ Abdou Lakram Mbacke, fekk ci sunu baay sunu wasila muy sëriñ Modou Gueye, nga xamante ni nii sunu baay la ci lépp. Sëñ Moussa Gueye nga xamante ni doomam Cheikh Abdou moom lañ nekkandoon ca daara ja, di doomam mel nag ku ne ko sëñ bi mooy sa baay doo ko war a weddi, ndax xam nañ Pastef ci Cheikh Abdou nekkoon nañ fa loolu ni ñu fa jógee xamuñ ci woon lenn lu may li sëñ bi digale kenn du ko ca jiitu, lu mu tere it kenn du ko njëkk a bàyyi. Ñi ngi ñaanal yéen ji papaam amoon ba tudde ko sëñ Abdou Lakaram, Yàlla na leer yeeg ngëneel yëpp wàcc ci kawam, mu dund ba yanu yana baayam ci barkeb weeru màgg wi ñu nekk. Fekk fi nag ñu ne sunu baay la, ndax it lu ne ci Sëñ Abdou Lakaram rek déggal dugal na ko sunu nopp te xam nañ ko. Ñi ngi koy ñaanal suñ borom dëgëral taxawaayam, suñ borom woyofalub yanam, te ñi nga xamante ne nii ñoo ko yaakaar Yàlla na ànd ak ñoom ba ëllëg ci keppaaru Cheikh Abdou Lakaram ga mu def fa lu kawe seen njortu ñoom ñëpp. Suñ borom musal ko ci seytaan ak lépp lu yàq ci barkeb Cheikh Abdou Lakaram Mbàkke moo nga xamante moom lay nooyee. Waaw sëñ bi, dañoo bëggoon nga sànnal ñu ay kàddu yoo xamante ni daa nga ñu ko def, ndax soo ko defee def ñoo jig, def nga ko daaw def ko daaw jéeg, kon ren lu mu mën di amit danañ ñëw, ndax kii ñaan xéewal ko bu xéewal amee da ngaa war a ñëw ne ko sa wàll ngi nii ci xéewal gi nga daan ñaan. Te nag wax dëgg Yàlla bu dee fan bu gudd la ñaanoon nga fekke waat nañ ko ren, bu dee xéewal ci suñu barab bu liggéeyukaay la yokku nañ te teg nañ suñu bët, te buñ la gisut it soo sëlmalee julli da nga ñaanal li nga ñaan la say doom. Kon bir nañ ne say rek bat nag sunu ñaan mi ngi egg ci ñun, Yàlla na suñu borom yow it Yàlla na ko wàcc yow it ci barkeb Seexul Xadiim mi nu bokk. Sëñ bi ñu ngi taataan say kàddu yi nga xamante ni kàddu yi ngëneel la, kàddu yi dolliku la, kàddu ay ñaaxaat la. Loo ñu ci jox lu mu tuuti tuuti rek danañ ko def téere takk ko ba duñ tàggoog moom àddina ak àllaaxira. Bisimilah, tafadal.
Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni auzu bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min amashati sayatini wa auzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi arrahmani arrahim.
Ihdina siraatal mustaqim. Nañ koy tas ci bésu magal gi ren, ndax magal gi cosaan li rek kenn ku nekk xam na ne day na waxtaan, ndax bésu neqar la woon, ñun ñoo ko wal ba di def ko ba neex, ndax bés bii day ci la soldaar yi jàpp Serigne Touba yóbbu ko. Képp ku soppoon Serigne Touba taa booba amoon nga neqar, waaye képp kuy noonam keroog ree nga këppu teg ci ay baat yu yoo xam ne yi neexut a nettali. Waaye Serigne bi li tax amul morom, ñooñee tegoon baat yu neqari yooye ba mu ñibbisee ñoom la njëkk a sedd. Loolu mooy liggéey bi. Ba mu ñibbisee da leen a sedd ba sedd leen lu kawe seen njort. Ña amoon neqar nag wax dëgg Yàlla it fol na leen. Moo wone ne lu baax lu ne su fondement ba yombee du yàgg. Ndax sëriñ bi li mu daj ba taxawal yoonam wii, mburu daju ko ci taal. Sonn na, xiif na, weet na. Te pourtant am na fi néeg ndey bu yaatu, am na fi néeg baay bu yaatu, am na fi ay dëkkandoo yu yaatu yu mënoon taxaw encadré ko. Waaye leer na la ne boo gisee ñu ne moom dong la, bañ koy jiitalee fii ci Mbàkke Baari di ko yóbbu Ndar, moom dong la. Benn mbokk bu ko topp amut, benn xarit bu ko topp amut, kenn ku ne bañ ko dugalee ci bato bi di ko yóbbu it moom dong la. Ba mu weeteeg tubaab fa mu weet ak ñoom nee na ndaxam moo saalituma. Cheikh mu ne ko Mbakke, mu ne ko saalituma benn yoon. Waaye liggéey na liggéey bi ba mu àgg mu indi ñun ñu toog di ko jëriñoo. Li ma bëgg a leeral mooy bés bii du bésum po. Bés la woon boo neqar la woon ci nit ñi, waaye tey nekk walbati na ku nekk bésu baneex. Kon baneex bi it dafa sartu niñ koy defee. Màggal gi dafa niñ soxla nga jàng alxuraan, donte benn saar nga mën nga jàng ko ci bés bi, ñaanal Serigne Touba. Donte mënuloo jàng xasida, bés benn xasida dong nga mokkal, nga jàng ko ñaanal Serigne Touba, ndax xasida yi la tàgge yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sangam ba. Kon loolu mooy bés bi. Ku ci ñëw lu mu tuuti tuuti ña ngi fi ñàkk sa 100 dërëm mbaa sa junne mbaa sa million. Waaye nag ñëw fi ba ñibbi te ñàkkoo fi benn dërëm, liggéeyoo fi ba ñàkk, loolu moom jarul nga ñëw magal. Sëñ Tuubaa ne santale leen ma Yàlla. Sant Yàlla gi nag mu ngi tënku ci njàngum alxuraan, jàng xasida, berndeel. Damay wax xele yi boo yore 100 francs sax jëndal 10 dërëm mbuusu ndox jox nit mu naan, magal nga, magal nga. Nañuy magal ni ko sëñ bi diglee, luñ ci mënul nañ koy laaj. Gis nga ni ñu amee fara fulla ak fayda ci laaj faratay julli, noonu la war a amee faratay magal. Ndax bi mu ko njëkkee def kat wax naa leen ne toujours luñ ci njëkk a rey jigéen a ko joxe. Jigéen ñi dañu am cër ci lislaam. Sëñ Mulaay Buso moo jóge Fuuta di seet si Sëñ Tuubaa njaareem, soxnaam jox ko béy, aw béy, ne ko nag yoruma xaalis waaye joxal ma li sëñ bi addiya. Béy booba Sëñ Mulaay Buso andi ko njaareem, Sëñ Tuubaa ne ko te dencal ma ko ba ma soxla ko. Fañ dencoon béy woowee, boo demee njaareem tey fa la kër Sëñ Saaliw Mbakke ba nekk, Sëñ Moustapha Saaliw wa fa ne, fa gettu xar yooyee nekkoon. Bañ toogee ba weer wi taxaw la woowaat Sëñ Mulaay Buso ne ko béy woowee weccel ma ko am xar. Mu indi ko ci magu séeréer yi Mbudaay, kii Mbudaay la dëkk, xam na fañ yeewoon këram a nga dend ak foofu ñu yeewoon xar ya. Bam ñëwee fekk magu séeréer yi ne sëñ bi dee ma yónni. Ñu ne ko lum la yónni? Mu ne béyam wii la bëggoon ñu defal ko ko xar mu baax. Ñu ne ko xar yaa nga ne demal nga seet xar mu la dey nga yeew fa béy wa, yeewi xar mi la yóbbu. Sëñ Mulaay Buso dem tan xar mu baax yeew fa béy wa. Xam nga li séeréer si wax bi mu demee ne olof bi ne nax nañ ko, ndax xamul ne béy wi day jur par ñaari doom. Jàpp ne nax nañ ko. Xar woowee bi ko Sëñ Tuubaa reyee njaareem ay saam la ko def. Benn saam dem kër Sëñ Afiya, benn kër dem kër Cheikh Malamine Diop Dagana, ba saam yi mot ci kër yu mag yi weeroon kër ku mag. Benn saam la dugal ci biir kër gi. Ca dewe seen la wax ne bés bi kat su dikkatee bu ci kenn xeeb gëlëm, bu ci kenn naw gëlëm, bu ci kenn xeeb ganaar. Kon bu agsee tey ñu war a xam ne jigéen ñi am nañu doole ci lislaam. Gat biñ ci njëkk a rey jigéen a ko joxe laa ci jublu nga xam. Kon jigéen ñi di ko wax li ñuy def ci lislaam dafa am solo, dafa am solo, dafa am solo. Nañ koy wax jigéen ñi ñu xam ne ñoom it def nañu dara. Li may wax nit ñi rek, góor ñi def nañu, waaye jigéen ñi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla def nañu fondement dara ci lislaam. Wóor na la ne ku sani jamra jigéen ngay roy boo demee Maka, jigéen na ko njëkk a def ci kaw suuf. Kon loolu baax na ñu di ko wax it ndax jigéen ñi gën a góorgóorlu ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yi jigéen xitli na fa góor Yàlla. Mais léegi da ngay dugg ci baas ba fajar du ñu wax jigéen ñi seen carrière ci lislaam. Magal gii de ku fi rey ganaar ba gëlëm ba nag jigéen ngay roy, ndax jigéen a njëkk a joxe gat wañ ci rey. Nu ngi lay sant bu baax nag di la gërëm, ndax sa liggéey bi mooy liggéey Sëñ Tuubaa, ndax siiwal mbirum Sëñ Tuubaa liggéey bu kawe la, du ñëpp a ko mën nag. Waaye na lay la Yàlla lafal cat, musal la ci saytaani, pexe saytaani, ndax kër gi nga nekk di kër Sëñ Afiya, ah mën nañ ci wax lu sori, waaye dangaa nekk ci liggéey, dangaa nekk ci liggéey, ndax kër gii day du cageen sax ku mu neex nga dugg fi. Kon dugg nga fi ba di fi liggéey, yal na la Yàlla yokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ bi, kàddu yi rafet na. Ñu ne ñu ngi lay ñaanal suñu borom bàyyi la fi nga yàgg fi lool. Saa su ñu ñëwee ci yow rek danañ yokk ba at may dellu si fii. Saa suñu sukkee sa kanam bala ñuy jóg màggal gi jeex, da nga ñu wax lu yokk suñu xam-xam. Kon ñu xam ne ñun sa laaj la, suñu njariñ la. Yaay suñu bàyyi ci yëf yi, da ngay toog fii di gis lu baree bare, ñun ñu yéeg ba ca kaw duñu gis dara. Gay ñoo ngi ñaan yàlla na la suñu borom doolee taxawu, yàlla na la suñu borom teg loxo, yàlla na la suñu borom dugal ci ñagub sëriñ Afiya ba doo ba làq la fu yàq yëgul. Jërëjëf, jërëjëf waay, te jërëjëf, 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 sant rek, jërëjëf Guèye, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf waay, jërëjëf. Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit di nuyu mbokk taalibe yi, di ñaan sunuy kàddu yàlla na yàlla def mu fekk leen jàmm ak xéewal ci barkeb Seexul Xadim. Ñu ngi fii ci keppaaru sëriñ Abdou Lakaram Mbàkke, waaye ñu ngi ci pencum sëriñ Fàllu Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lakaram, di doomam, di sunub sang, di sunu wasila ci yoon wi. Di ko ñaanal suñu borom yokk taxawaayam, dëgëral taxawaayam, te woyofeelu yaram ci barkeb Seexul Xadim. Baaxoo nañ nag saa su màggal see ñëw ci moom, mu dolli ñu, ñaax ñu, dénkaat ñu. Te nañ ko daan def it noonu lañ ko def seewaat, ndax saa suñ ko defee bala ñu fiy jógee gis njariñ li. Ndax bu dee ñaan gi bu la ñu fee jógee danañ yokk, bu dee dénkaane gi bala ñu fee jógee danañ dégg loo xam ne mësuñu koo dégg. Waaw, bu dee soññaat bi it buñ la ñu fee jógee danañ déggaat luñ loo xamante ne mësuñu koo déggaat. Te sonn luñ ci dara nag, ndax it moom digaluñ leen loo xamante ne njariñu boppam tax, ndax moom amul leen loo xam ne ñun yaakaar naa ne ñoo koy jariñ. Ñun kay ñun moo ñu jariñ ñun. Di ñaan suñ borom kenn ku nekk li nga yéene ci moom suñ borom defal la ko ci barkeb Seexul Xadim. Kon sëñ bi dañuy taataan si waat ay kaddu yoo xamante ni mooy kaddu yoo xamante baaxoo nga ñu koo jox, muy sunu njariñ di sunu njiglaay. Dañu moom lañ soxlawaat ci yow mii nga xamante ni noppi woo duñu koo def, ndax bu dul télé it du rajo it, kenn ku ne yaa ngi koy woo téléphone di ko dolli li nga ko war a dolli. Waaw, li ngi lay ñaanal suñu borom dëgëral taxawaay bi, suñu borom woyefal yan bi. Kon bisimilah sëñ bi Mbàkke.
Asalaamaaleykum, jottali rek ma ne jottali dama xam wax ci micro ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nuyu bokki taalibe yëpp,
Nee na mu ngi muy bokk taalibe yëpp,
di leen ndokkeel ci bis bi, di leen ci ziyaare, di leen ci ñaanal xéewal,
di leen ndokkeel ci bis bi, di leen ci siyaare, di leen ci ñaanal xéewal,
bu kenn ku nekk li nga am ci li nga yéene ci liggéeyal ko sëñ
ba kenn ku nekk li nga am ci yéene ci li yéene liggéeyal ko ci Sëriñ Tuubaa ci bisam bii mu jàppandil ko.
mu jàppandi la. Taalibe yi moom kenn mënu leen a fay.
Nee na taalibe yi kenn mënu leen a fay.
Sëñ Tuubaa li ñu am lépp jox nañ ko sëñ Tuubaa.
Nee na li ñu am lépp dañ ko jox Sëriñ Tuubaa, ndax nit mënta weesu joxe sa bopp, joxe sa alal, joxe sa lépp.
Nit mënta weesu joxe sa bopp, joxe sa alal, joxe sa lépp. Waaye nag kiñ ko seqal moom man nag wetam.
Waaye nag kin ko séqal moom mën na mbot wetam.
Yàlla leen ci fayee lu kawe njort.
Yàlla na leen ci fay lu kawe seen jot.
Waaye soo xol sedd na ci ñoom bu baax,
Nee na seen xolam sedd na ci yéen,
ndax nit mënta weesu xéewal yi fi nekk yépp,
ndax nit mënta weesu xéewal yi fi nekk yépp taalibe yi ñoo ko fi indi, wëlbati ko di fi taxawu, di ko joxaat doomi aadama yi.
taalibe yi ñoo ko fi indi, wëlbati ko di ko taxawu, di ko joxaat nit ñi. Kon nag ñoom boo yeexee daanaka ñoom li fi nekk lépp ci
Kon nee na boo yeexee daanaka ñoom li fi nekk lépp ci yiw.
waaw, ndax lu fi mas a def rek ñoo ko fi def.
Nee na lu fi mat a def rek def nañ ko fi.
Waaw, li Alaaji Baara daan faral di wax rek,
Nee na li Sëriñ Alaaji Baara mu baax ma daan faral di wax naan taalibe yi loo fi gis rek ñooma.
naan taalibe yi loo fi gis rek ñooma. Loolu it mooy dox ba nëgë nag.
Nee na ba tey jii loolu la gis ci yéen ñii.
Moo tax ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax nag,
Nee na mi ngi leen di ñaanal jàmm ju baax nag,
jàmm ak xéewal,
mi ngi leen di ñaanal jàmm, mi ngi leen di ñaanal xéewal, ngeen teewe ko ay ati ati.
ñu teewee ko at yu bari. Bokki taalibe yi ne ci àll bi itam
Mbokku taalibe yi nga xam ne newuñu fi te seenum xel ne fi it, mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
ñu ngi leen di sant bu baax. Kenn ku ci nekk sa xéewal fekk na mu Waaw, ñii indi nañ fi ay nag, ñii indi nañ fi xaalis.
Te kenn ku ci nekk sa xéewal fekk na ko fii mu toog. Ñii andi nañ fi ay nag, ñii andi nañ fi xaalis.
Waaw, macha Allah, lépp doy na.
Nee na daal lépp lu ñu daan def ci moom buñ ko yokkut ren wàññiwuñ ko.
Waaw, ñu ñaan daal Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ñu di ko def,
Nee na mi ngi leen di ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi tax ñu koy def, mu fay leen ci lu kawe seenu njort.
mu fay leen ci lu kawe njort. Te bu déwénee itam ku ko ci bëgg a fekke, yàlla defal la ruux sama ko mën a fekke.
Te bu déwénee itam ku ko ci bëgg a fekke, yàlla defal la surxu soo mën ko fekke.
Dama bëggoon a tudd ay benn benn nit ak, ndax boo ci duggee mën nga caa yàgg, waaye ñëpp xam nañ kenn ku ci nekk loo def rek xam nga ko, yàlla xam na ko, te it xam naa ko.
Dafa mënta cité ay benn benn nit, ndax boo ci duggee da nga ciy yàgg, waaye ñëpp xam nañ kenn ku nekk la nga def xam nga ko, yàlla xam na ko, moom mi ngi ko defal it xam na ko.
Waaw, maa ngi leen di ñaanal daal yàlla defal leen ñu fekk ko at yu bari, parce que xew lépp yàlla musal nu ci,
Nee na mu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen ngeen fekk ko ay ati at. Lii nga xamante moo fàcc balaa yàlla ko suñ borom jëlee balay yàgg, ngeen dollee góorgóorlu rek, ndax nee na Sëñ Tuubaa moom defal kon mooy ki denc banque rek.
ngeen dollee góorgóorlu baax, ndax Sëñ Tuubaa moom defal ko mi ngi mel ni kuy versi banque. Waaw, ku yor dem di versi banque, lum bari bari rek nga xeeb.
Ku yor sa xaalis dem di ko denc banque, lu mu bari bari lu nga xeeb ko.
Waaw, noonu la Sëñ Tuubaa mel.
Noonu la Sëriñ Bamba mel ci yéen.
Lu ko waay def rek, lu ko waay defal yaa ko moom.
Nee na lu ko waay defal rek yaa ko moom.
Koo xam ne boo ko joxee benn mu fay la fukki itam, kooku jëfewut a jëflante.
Koo xam ne boo ko joxee benn mu fay la fukki itam, kooku jafe wut a jëflanteel.
Waaw, kon nag maa ngi leen ciy soññ baax rek, ngeen gën a fonk jaamu yàlla, ndax lu mu am moom mii ñu yaakaar ci loolu la ko am.
Nee na mi ngi leen ciy soññ bu baax a baax, ngeen gën a fonk jaamu yàlla, ndax lu mu am moom mi ñu yaakaar ci loolu la ko amee.
Te nit boo ko bëggee la mu nekkoon da nga koy roy.
Te nit boo ko bëggee la mu nekkoon da nga cay nekk.
Ñu fonk jaamu yàlla yi te moytu tere yi.
Ñu fonk jaamu yàlla te moytu tere yi.
Waaw, ñi nga xam ne dañuy roy rappeurs yi sori, ña nga leen di nuru nuru.
Ñi nga xam ne sax dañuy roy rapport yi ña nga leen di nuru nurulu.
Kon nag nañu jéem a nuru nuru lu sëñ bi donte mënuñu koo jot Waaye nañ ko nuru nuru.
Kon ñu nit nañu jéem a nuru nurulu Sëriñ Tuubaa, Donte mënuñu ko jox xayra. Waaye nañ ko nuru nurulu rek.
Nit lu mu bëgg lu ne da koy nuru.
Nit lu mu bëgg lu ne da koy nuru nurulu.
Ñu ngi leen di soññ ci loolu.
Nee na mi ngi leen di soññ ci loolu.
Di leen soññ ci taalibe Di leen ñaanal Yàlla defal leen xéewal.
Di leen soññ ci taalibe gi. Di leen ñaanal suñu borom sax ci def leen ay xéewal.
Waaw, suñu xol daal sedd na bu
Nee na daal moom xolam sedd na ci yéen ñëpp.
Waaw, ñu ñaan nag ñu teewaat ko at yu bare bare.
Mi ngi ñaan ñu teew ko ay ati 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 at.
Waaye lépp jag na ma.
Waaye nee na lépp jag na, lépp baax na.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, nee na ngeen jërë ngeen jëf. Waaw, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Kon dégg ngeen kàddu yoo xamante ni sëñ bi waaye ñaaxaar na ko donga yi, moom amul ko ndaw amul ko mag, ñëpp a yem ci moom ndeysaan. Cant gi yéen ñëpp la ko jagleel. Ñi nga xam ne nag teewuñu fi nekk ci bitim réew it, daanaka wax dëgg Yàlla xelam ak xolam jógu ci ñoom bis ni ki tey, ndax ba weer wi taroo ba tey guddeeg bëccëg ñi ngi woote, suba ci ba tey ñi ngi woote. Ñi ngi ñaan suñu borom defal leen jàmm ak xéewal ba lañ fa wuti lépp mat ban fekk si ko fii ci jàmm ak salaam ci barkeb Seexul Xadim. Waaw, kon ñu jox sëñ Mubaara Mbàkke mi nga xamante ne nii moom it mu sànni ci kàddu rek lu mu gàtt gàtt. Bisimilah sëñ bi, suñu bu ko defee sëñ Fall doog a ñaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen
Nee na yéen mbokki jullit yi mi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu àq.
Te ñaanal Sëñ Fallu Mbakke mu yàgg fi
Di ñaanal sëriñ Fallou Mbàkke mi nga xam ne baayam la, sëriñam la, mu yàgg fi loolu tànd ak wér.
Di ñaanal mbokki taalibe yi fi nekk yëpp.
Di ko ñaanal mbokki taalibe yi fi nekk yëpp.
Ah, yéen ñaax comme ni ñu ko déggee, ni ko sëñ bi waxee rek, ñu gën koy góorgóorlu ci jaam Yàlla.
Waaw, kon nee na ni ko sëñ bi waxee rek ñu jéem koo toppee noonu, jéem koo déggee noonu ci jaamu Yàlla gi.
Te liñ def ci bis bi ci màggal gi.
Te nee na lépp loo xam ne def nañ ko ci bis bi ci màggal gi.
Suñ borom fay leen ko.
Suñ borom fay leen ko.
Ca sëñ bi ñu koy defal, sëñ bi ñu koy defal.
Te sëriñ bi ñu koy defal it.
Yool bi àgg.
Yool bi egg ci moom.
Yàlla na ko Yàlla def ak Seexul Xadiim.
Nee na Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb Seexul Xadim.
Nekk na waaye mu àggalee
Ne waaw, nee na bu soobee Yàlla bu eggee ci moom fu ngeen bëgg mu egg dana ko fa eggale.
Maanaam jërëjëf, jërëjëf suñu Fall.
Waaw, nee na jërëjëf sëñ bi, yow ne kàddu yi dafa gàtt, kon léegi dañuy jox sëñ bi mu ñaan ñu tàggoo demaat ci liggéey bi. Waaw, sëñ Assane Seck moom it wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant di gërëm, ndax waañ wi maanaam ñi féete bayti ñëpp topp nañ ci ginnaawam, te lépp loo xamante ne nii nee na leen sëñ bee ko wax, sëñ bee ko wax te egsi na ci sëñ bi. Ñii nga xam ne ay rakkam lan, bu ñëwoon mën nañoo sumeeku sol rafet dem toog fële, te ñoom ñëpp dañoo ñëw ànd ak moom ne ci waañ wi. Ñu ngi lay ñaanal loolu suñ borom fay la ci yiw. Waaw, loolu moom xam nañ ko. Sëñ Gora, yow it ñu ngi lay ñaanal suñu borom dëggal taxawaay bi. Yow fii nga féete ci dëkk bi, bu weer wi taroo ba tey yaa ngi ci kër sëñ bi. Yow it ñu ngi lay ñaanal suñu borom doon lëg wér, woyofal yan bi, te li nga yéene sëñ Fallu suñu màkk ma la kanam suñu borom defal la ko ci barkeb Seexul Xadim. Di nuyu doom yu baax yi nga xamante ne mooy soxna Xadi Mbàkke ak maam Anta Ndiaye, ñoom it ñëw nañ wax dëgg Yàlla, ak soxna Bintu Diop. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom def leen, soxna Maguette Bey, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom def leen mag yu am ñam te def leen magum Seexul Xadim. Wax dëgg Yàlla ñoom it lu mu metti metti dañuy dagg seen it te ñëw, te yëg gi nekk seen papa ne na ci ñoom, ndax ñoom ñi ku ci nekk lu mu tuut tuut day woo téléphone, foo mën di nekk di la nemmeeku. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dëggalal seen taxawaay ba leen yéene seen waajur bu baax suñu borom defal leen ko. Waaw sëñ Gora, waaw xaaral ma jox sëñ Gora mu jéem ci sànni ay kàddu yi sant sëñ bi.
Asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi, maa ngi nuyu di leen sant te di leen dolli comme ni ma leen waxoon léegi rek, maanaam ñu xam li ñu Yàlla jox, xam li ñu tax a jóg, ndax nee naa leen maanaam lii dafa nekk yoon wu yàgg boo xam ne maanaam ab soññ la ci waa kër Sëñ Abdou Karam ñii. Léegi nag maanaam yéen ñi nga xam ne yéen a jógee bayti, yéen moom ay royukaay ngeen, li ma leen waxoon léegi rek, ndax ñëw naa seen dëkk, kon xam naa na ngeen demee foofu, yàgg ba fa waaye xam naa ko, ndax xam naa leer na ma dëkk moom benn bopp la, te wane ngeen ko fii tamit, ndax diir bu ngeen ñëwee fii màggal bu jot da ngeen di positif bokk nekk benn, liggéey bi yemale wuñ ko lenn, du ngeen jéem a dem fenn lu ma liggéey bii. Waaw, loolu yi maa ngi leen ci sant leen gërëm, di leen xamal ne nag maanaam kii nga xam ne nag mooy suñu wasila Sëñ Fallou Mbacké jar na ko, dégg nga, ba tax maanaam lu ci waaye def loolee na nga jot ne maanaam defaloo ko kenn, sa bopp nga koy defal, te moom ku ko lebal mu fay la. Moom Sëñ Fallou Mbacké xam naa ko bu baax, lu ko waaye lebal dina la fay, dégg nga. Ma xool war leen nag buñ ko jàppee wooye faayam bii Comme li ma ko doon wax rek, moom mi Sëñ Fallou mi, nañ ñaan Yàlla mu yàgg suñu kanam bu baax a baax a baax a baax, ndax yaakaar naa ne ku topp ndigalam mooy di tereem déggal ko. Gis naa ci Sëñ Fallou la wax, yow moom boo yor ba yaram benn tiitukaay. Waaye taalibe li ma wax léegi mooy topp ndigal mooy dina koy tere, ndax sëñ bi loolu la am ci taalibeem, def leen lii, bàyyi leen lii, kooku Yàllaa ko digle. Ku bàyyi loolu am li nga war a am, buñ la teree nga baax nga të loo gis xamal la yaa ko may sa bopp, ndax ndigal ci la lépp mën a jóge. Kon nag nañu fonk ndigal bu baax te ñaan Sëñ Fallu Mbàkke mi yàgg suñu kanam bu baax a baax a baax. Ñu ngi dagaan nag ci Sëñ Tuubaa lii nga xam ne maa moom moo tax a jóg, muy bés bii nga xam ne moom dajale fii, ñu ñaan Yàlla, Yàlla ful ko lu ci waaye def ren bu déwénee nga def lu ko duubul ca.
Ñu def ak ñaan, ñu taalal sëñ bi dafi ñaan. Waaw, sëñ bi da ngay ñaanal waa télé bi nag, ndax ñoom it jàmbaar lañ, dëgg lañ, ñu ngi wax ci kàddu yi xaw leen a fàtte, waaye ñu ngi leen di ñaanal suñu borom def télé boo xamante ni mu doon télé bu feeñ ci àddina, fu waaye toll leen seetaan, ndax it wax dëgg Yàlla am ngeen pas-pas, xam ngeen ne seen kër gi sëriñ ngeen am te fonk ngeen ko. Fi ngeen di commencé, Yàlla na ko suñu borom def ni sëñ Fall defoon Lamp Fall, ñëpp gis ko, ñëpp dégg ko ci barkeb Seexul Xadim. Ñu jox sëñ bi mu ñaan kon.
Loolu nga wax lu wér la, ndax at mu ne nii la koy defee.
Waaw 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 waaw, sëñ mu ne at mu ne nii la koy def, wax dëgg Yàlla.
Moom loo ko tàmbali kanam la jëm, kon day tegtal la ne kanam rek la télé bi jëm, ndax Sëñ Tuubaa loo koy defal lu ne kanam la jëm.
Waaw waaw, kanam la jëm. Ak sa waaw, ak sa Mbàkke. Kanam la jëm Mbàkke.
Lu mu ne lu mu xat-xat dana fi ñëw ko tasaare ko bokk taalibe ni ci bitti ñëpp ñu yëg ko.
Ak sa waaw waaw, ak sa Mbàkke.
Waaw, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam ba mu àgg yëpp
Amin Mbàkke, amin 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 Mbàkke, amin Mbàkke, amin Mbàkke. Jërëjëf, jërëjëf Mbàkke. Amin amin waay, amin Mbàkke, jërëjëf. Tàllal leen, tàllal leen. Amin
ak Sëñ Tuubaa ñu teew ko déwén yu bari nag.
amin Mbàkke. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk julli, di nuyu mbokk taalibe yi, di ñaan sunuy kàddu Yàlla na Yàlla def mu fekk leen jàmm. Ñu ngi fii ci kër Cheikh Abdou Karam Mbàkke, waaye ñu ngi ci keppaaru sëñ Basiru Mbàkke Ibnu sëñ Abdou Karam borom mbég mi. Sëñ bi ñoo ngi lay siyaare Mbàkke, di la ñaan sëñ borom bàyyi la fi nga yàgg fi loolu tànd ak wér. At mu jot dañ fi ñëw nga di ñu ñaanal, di ñu ñaax, te saa soo ñu ñaanalee ba la ñuy jóg gis nañ yokkute gi, muy sunu alal, muy sunu dund, muy sunu liggéey. Borom télé bi it wax dëgg Yàlla mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, ndax it kuy ñaan ku ne bu ñaan boo ñaanee bu ñaan nga amee da ngaa war a dellu siwaat ne ko sëñ bi lii yaa ko ñaanoon, yaa ko def, teg naa ci sama bët. Mbàkke Yàlla na Yàlla dëgëral sunu taxawaay, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi ba li nga yéene ci Cheikh Abdou Karam Mbàkke suñu borom defal la ko ba defal la ko lu kawe sa njort. Ñun de wax dëgg Yàlla borom mbég mi xam nañ la te yaanu yar, bi ñu juddoo ba tey ñi say loxo lañ nekk. Da ngay jóge fii di ñëw ba Mbuur duñu seet si, boo ñëwee man la sëñ bi de man gisuma ci lu jar nga may seet si, nga ne ma kóllëre gi ma seqoon ak sa baay moo tax ma fiy jaar, waaye du yow, te loolu sag woyof la. Loolu moom ñi ngi ñaan suñu borom fay la ci ba kóllëre googu sax ci sa leer yi nga xamante ni ñoom it Yàlla def na ci ñoom ab déggoo suñu diggante. Am nañu yëg ndax dañ may woo, dañ may nemmiku, fu ma toll dama leen di dégg, te loolu dara taxul lu may yow Mbàkke. Yàlla na fi suñu borom bàyyi ba lañu yéene ci ñoom suñu borom defal la ko. Ñu ngi dagaan ay kàddu yoo xamante ni mooy kàddu yi ñaan ak kàddu yu dénkaane yoo xamante saa soo ñu ko defalee mu doon njariñ ci ñun. Mbàkke Bàlla ñoo ngi koy dagaan tey bis ni ki tey jii ci sa bisam maam bi. Bismillahi rahmaani rahim.
Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi xadimi wa ummatihi wa sallama tasliman. Maa ngi leen di nuyu sëñ Fallou, yéen ñëpp kenn ku ne ci sa tur ak sa sant. Li nga wax dégg naa ko bu baax. Yow moom doom nga ci kër gi, taalibe nga ci kër gi. Waaw, sa waajur mën naa ne sun mag la. Waaw, noo bokk waajur. Mu yëkkati la tudde la sëñ Fallu sama mag, jox la ko bi nga ñëwee fii ci kër gi, yoroon naa la fii di la jàngal. Waaw, kon li nga wax lu wér la. Waaw, borom télé bi li nga ci wax moom it njaboot la. Waaw, xam nañ ko bu baax. Waaw, xam ay waajuram, xam ni yàggee ci kër gi, xam it taxawaayam. Kon loolu moom li nga ko waxee nii la demee. Waaw, noo ngi leen di sant, di leen nuyu, di leen ñaanal it. Noonu nga ko waxee rek, at mu ne bu ñëwee rek suñu borom gën noo yokk te yàgg ko fekke te ànd ak xéewal ak mucc ak wér. Waaw, ginnaaw loolu it samay kàddu dama koy tënk rek jox ko Afe sama doom ak maam Cheikh mi jëwriñu la ak keneen ku ci mën a sànni kàddu rek. Waaw, màggal gi moom firi na boppam, wax Sëñ Tuubaa ci boppam Moo ko woote ci njaareem, da jëkk koo defal boppam, ba noppi woo mag ñi digal leen ko. Waaw, xisa la yoo xam ne nii am na ñu ko fekke woon, ñoo xam ne dañ ko daa wax ñu di ko dégg. Waaw, moo ci jëkk a def jëfi boppam ne bu accepté dama ci sant Yàlla, bu accepté ne ngeen ma ci sant la Yàlla, yemul ci sant boppam, dafa bëgg mu yaatu ci képp ku ko yaakaar wala ngay ab jullit sax nga santale ko ci Yàlla ngir xéewali ko ci Yàlla defal. Loolee dale na ci. Waaw, digale na ci lu bare bare. Daanaa dégg Sëñ Abdou Karam di ci wax yu bare ak mag ñi. Waaw, Sëñ Abdou Karam seetlu naa ne bis bu ko gën a ñore ne màggal gi man mosuma koo gis ci moom. Waaw, loo xam ne bis boo xam ne bu agsi bu jubee da nga xam ci moom ak mbégte ak ku yaatu ak ku neex daret ak ku tabe, ci màggal gi laa ko gisee ci moom. Waaw, te xam naa ne dégg la ci sëñ bi dële moo tax mu meloon ci noonu. Àgg na ci sax taalibeem boo xam ne da nga manqué màggal sax, soo ko wanee gàllankoor sax daanaka gàllankoor ba sax du ko nangoo dégg, da lay wan ne la ñëwal rek, xam ne soo ñëwee mën naa am gàllankoor ba tegg ko ci yow. Kon nag loolu mën na si na cee dégg ne kuy am murid rek boo ko fekkee na nga ci jàpp bu baax ci sa jëf ak sa xalaat ak sa lépp. Sëñ Tuubaa it bi mu digalee mag ñi ne dama bëgg ñu santale ma ci Yàlla, Sëñ Sel yi moo wax ne bi ko mag ñi ne waaw buñ ci àggee nuñ koy defee, nee na li Alxuraan di baax baax sax nee na bernde la jëkk a tudd. Waaw, bernde. Kon na nga xam ne màggal gi kon bernde moo ci jiitu. Kon nag bernde yooyu képp koo xam ne nii am nga ci taxawaay, kon xamal ne yaa ngi ci màggal gi. Waaw, kon nag maa ngi leen ci soññ, di soññ sama bopp, soññ bokk julli yëpp. Waaw, ñaan suñu borom yàgg nu ko fekkaloo, mu ànd ak yokku xéewal, suñu borom it defal nu taalibe gu ñu nangu. Lépp a ngi ci biir loolu. Waaw, njëriñul àddina ak àllaaxira mi ngi ci taalibe gu ñu nangu, Yàlla nu ko Yàlla defal. Kon nag maa ngi gàttal foofu, jox nag ñi ñu saraa ko rek. Waaw, jërë ngeen jëf. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf sëñ bi, kàddu yi moom dëgër na te diggaat nañu sunu place it. Mbàkke Bàlla, Yàlla na suñu borom bàyyi yow it nga yàgg fi loolu te ànd ak wér, barkeb Seexul Xadim. Waaw, sëñ maam Cheikh, kon bisimilah. Yow moom ñoo bokk baay, sëñ Moustapha Ndiaye ca lam la mooy suñu baay, moo ñu nàmpatal ci waañ wi ban mel ci nañ ci mel. Ñu ngi ñaan suñu borom yéen a jëm ci amoon nga eggale ko saa yaranu baatinam ci barkeb Seexul Xadim. Jërëjëf, ñu teelu ay kàddu yoo xamante ne nii moom nga ñuy du dolleen rek. Ndiaye jaata Ndiaye.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi amaat ak cant bu baax di ko jëmale ci Serigne Touba, di ko jëmale it ci suñu buntu ci Serigne Touba muy Serigne Bassirou mi toog ak njabootam yëpp, di ko ñaanal mu gudd fan lool te ànd ak wér, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke, te saa yu ñu xëyee it di yeesalaat suñu njébbal rek ci moom, di wax ni wax dëgg si Yàlla day rëccuwuñu dara luñ doon ànd ak moom, ndax ba ñu nekkee tuut tànk xëy na ba ñuy jébbalu ci moom sax fekk na suñu baay làqu, ndax maam Ousmane Mbeng moo ñu yëkkati woon teg ñu ci loxoom. Depuis boobu ba léegi it amuñu lenn loo xamante ne ni luñ ci réccu la wala luñ ci am ak yox-yoxi, ndax gis nañ mu jàppe ñu noo xamante ni raw na ni sëriñ di jàppe taalibe, ndax daanaka doom la nu def te it tànqam luwul suñu dara. Mbàkke Bàlla, dañ lay ñaanal nga gudd fan lool te ànd ak wér, yàgg ci kanamu njaboot gi yëpp. Wax dëgg si Yàlla ni mu ko waxee nii it noonu la ñu ciy soññe rek, ndax ku nekk xam na ni bu màggal teroo mu soññ waat ñu ci bu baax a baax, ba tax na lépp loo xamante ni lu ñu doon jàpp la ngiruk yox-yoxi ñu gën cee soññ suñu bopp, soññ ci ñi ñuy àndalit. Comme ni nga ko waxee it, yow it ngay jëwriñ joo xamante ni wax dëgg si Yàlla bu ñu la fekkee ci waañ wi it nga gën ñoo yokk Pastef, ndax mënoon ngaa ñëw kat toog ni ñu aca yéen yéenay xale yi nekk leen ci waañ wi, waaye da nga ciy jiitu man ñu ci lool. Kon yow it ñu ngi lay sant di la gërëm, tey sant it sëñ Afiya Mbàkke mi it di leerug sëñ Basiiru gi, comme ni nga ko waxee ni mu lay nemmeekoo noonu la ñuy nemmeekoo ak njaboot gi yëpp. Kon dañ leen di ñaanal yéen a xam li ngeen bëgg, yal na leen ko suñu borom defal ci barke Cheikhul Khadim, barke sëñ Basiiru Mbàkke. Su ko defee kon dañuy daal di gàttal foofu rek, ndax daanaka wax moom dañ koo xaw a kii. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ maam Cheikh. Waaw, yow moom nan nga war a mel it, ndax ku ne sëñ Moustapha Ndiaye mooy sa wasila, mooy sa waajur. Ba pare ñu ne noonu, ñu ne sëñ Bassirou Mbacke mooy sëriñ.
Xam naa ne gën la sëriñ jafe na, gën la bàyyi jafe na, waaye nit ñi ngi lay ñaanal dégg sa bàyyi doon dégg ci yoonu sëñ Abdou Lakaram bi, yàlla na nga ko dégg ci yoonu sëñ Basiru Mbàkke bi ci barkeb Seexul Xadim. Yàlla na la sëñ Basiru tungoom ni sooroor bu Tuubaa bi tungu féete ci nekk ca kaw tey, yàlla na nga ko delloo, ndax xam nañ sa yéene ci moom, ndax danañ déggante téléphone. Wax dëgg yàlla, suñ borom yàlla na dëgëral sa taxawaay te teg njaboot gi yëpp loxo, barkeb Seexul Xadim. Waaw, sëriñ Afiya Mbàkke, waaw, kon bisimilah sëñ bi nga doon la ñuy ñaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar suñ kilifa gu baax gi nga xam ne moom lañ toog ci wetam, muy sëñ Basiru Mbàkke Abdul Akaram, di suñu sëriñ, di suñu wasila, di suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax ci suñu kanam, ndax yàgg gi ñu nekk gi ñu nekk ci suñu kanam dañu wan aw yoon. Ndax kilifa gu mat kilifa ku ko yàlla dénk ci jamono ji ni mu manqué, war ngaa santaat suñu Tuubaa, war ngaa santaat suñu borom bu baax a baax, ndax kilifa gu mel na moom yombut, ndax jamono ji doy na war lool. Waaye am kilifa gu mel ne Cheikh Mamadou Bachir, donte waajur la ci ñun, xoolewuñ ko sax bëtu waajur, ndax kilifa ak sëriñ dañ koy xoolee, waaye ku ko xam-xam ne jafe na ci jamono ji. Sëriñ boo xam ne du la wan adduna, du la wan leen lu dul yàlla, teg la ci yoon, teg la ci siraatal mustaqim, saa soo ko gisee sa xel dem ci Sëriñ Tuubaa, sa xel dem ci yàlla, kooku kilifa gu mel noonu ku ko am war nga koo jàppaat bu baax. Kon ci kaddu mbokki taalibe yëpp ñu ngi lay ñaanal bu baax, suñu moom yàggal la fi, wala say cër, ndax sunu leen ci laaj, sunu leen ci lenn loo xam ne sa njariñul bopp la, lépp loo leen wan lu leen jariñ lay doon ak fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Te loolu yi ci lañ xam ci yow. Kon ñu ngi la ñaanal mu yàgg bu baax, di sant yi mbokki taalibe bu baax a baax. Waaw, ndax màggal gi dëgg la, sëñ bi ni mu ko waxee berne, waaye berne yooyu kenn jiitu ko ci taalibe yi. Waaw, kon lépp lu fiy berne rek, mën naa ne taalibe yi dugal nañ ci seen loxo bu baax a baax. Kon sëñ bi mi ngi santaat taalibe yi, di leen ñaanal lépp lu ci waaye def ren, bu déwénee nga mën sax lu ko ëpp. Te loolu sax daanaka jëruñ ñaan, ndax Sëñ Tuubaa moom moo loolu moo ko waxal boppam. Màggal gi moom ku bëgg a yokk, bëgg a raw nit, rawee ko ci màggal rek, jëfal ci màggal rek. Boo jëfee ci màggal lu la rëcc, boo dee jëf ci màggal da nga ko dab. Loo bëgg a am it te mënoo ko, mu jafe la, boo dee jëf ci màggal te fas ko ci, suñu borom dana loo ko jàppandal, ndax bis bi moo yaatu noonu, bis bi moo bari noonu ay njariñ. Kon ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex te nu yàgg fekk bis bi, te lépp luñ ci jëf Sëñ Tuubaa nangul ñu ko, ndax bu ñu Sëñ Tuubaa nangulee rek, jàpp naa ne suñu lépp dana baax tey ak ëllëg, ndax Sëñ Tuubaa nangul ñu rek moo ñu defe. Sëñ bi wax na ko léegi ci biir wax, teel bi gu nangu moom bépp murit bu mën a doon rek moom la ñuy sàkku. Kon ñu ngi ñaan ci barke bis bi Sëñ Tuubaa nangul ñu sunu taalibe, ñu fas yéene doon ay murit saadix yoo xam dañuy jëfe ndigal, bàyyi ay tere. Kon sëñ bi mi ngi soññ mbokki taalibe yëpp ñu gën a bàyyi xel ndigal yi suñu borom yi, li ñu def lu ñu yàlla digal, bàyyi lu ñu yàlla tere, ndax loolu rek moo ñuy muccal tey, moo ñuy muccal ëllëg. Ndax ku aju ci Sëñ Basiru kat waruñu koo dégg ci lenn lu neexut yàlla. Ah, ñi ngi santaat nag, ndax ñi ñu xam ci mbokki taalibe yi kat ci tànk yooyu rek ci lañ nekk. Kon ñu ngi leen gën a soññaat ci njub googu, fa ñu teg seen tànk muy yoonu njub, ñu gën koo feddali, te xam ne sore ngeen ko lool, waaye mel ngeen jege ngeen ko, ndax fu waay nekk rek mi ngi leen nemmee ko di la ñaanal. Waaw, fu waay nekk rek mi ngi leen nemmee ko di la ñaanal. Waaw, lépp lor juy jëm ci yow daan loo ko fanqal te doo ko yëg. Waaw, loolu moom ci loolu benn sikki sàkk. Kon nañu maase waat ñun ñëpp, feddaliwaat suñu leexasaay, topp ci ginnaawam, diglu ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Suñ ko defee duñu juum, te daanuñu wan yoon wax buñ ca jaaree danañ mucc tey, mucc ëllëg, te loolu lu jafe la. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Waaw, comme ni ngeen ko waxee rek, sëñ Ali Seck mi nga xam ne moom social shopping, moom it di taalibe ci sëñ bi, sëñ baa ngi koy ñaanal bu baax, ndax lii mu ubbi nii moyen de communication la boo xam ne fu ne leen dem ci adduna bi. Bisu tay bi ku ne xam na fu bari mu mën faa dem, waaye nag bu wanee ne fii mooy buntam ci Sëñ Tuubaa, mu ñëw sàkku si fi ñaan, ñëw wane li fi nekk. Kon kooku sëñ bi mi ngi koy jaajëfal, du ko ñaanal bu baax suñu borom yokk ko. Te ni nga ko waxee ci sa njëlbeenu wax, man dañuy déggante, dañuy jëflante lu bari, xam naa ne mi ngi yokk. Kon sëñ bi nga gën koo doolee ñaanal mu gën a yokk bu baax a baax, ba fi ñu dégg siitu mag yëpp ci Sénégal ñu dégg ko fa, ndax am murid la di taalibe Sëñ Tuubaa boo xam ne du def ci siitam bi lenn du dëppwut ak njàngaleem lislaam. Kon sëñ bi nga doole ko ñaanal bu baax, suñu borom gën koo defal tawfeex. Nga ñaanal taalibe yi nag yéen ji ñu am ci yow, ñoom maam Cheikh moom mën naa koo seede ak ci daanaka mën naa ne xoli taalibe yëpp boo leen xaree liñ la yéene moom jëfaguñ ko sax. Léegi nii maa ngi ciy waxtaan Papa Dieng mii, yéene ji ñu am ci yow daal xam naa ne moom rëy na rëy goo xam ne boo leen ñaanalee ba suñ borom jàppandal ko, waaw moom xam naa ne moom dana tawfeex daal. Waaye nag yéene rek la yàlla di fay, te yàlla xam na lépp. Kon ñi ngi fas suñu borom lépp lu nit yéene ci bis bi, yéene ko ci jëmmam ji, suñu borom mot may la nga mot li ko ak jàmm te nu fekk lépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaw, jërëjëf Sëriñ Fallu.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na, kàddu yi woddu wu na Mbàkke Balla. Waaye nag da ngaa baax, da ngaa baax bàyyi, da ngaa bàyyi xub sëriñ, ndax ñun ñëpp kër Sëñ Abdou Karam lañ juddoo, fi lañ yaroo. Waaye ku fi taxaw ne sëñ Bass sama sëriñ, li ñu njëkk a wax mooy yaa baaxub sëriñ. Waaw, yaa baaxub sëriñ. Waaye sëñ bi en tout cas taalibe yi daal li ma la xal mooy leen lu leen nit ëppale ci àddina wala lu leen nit gën la ci àddina, ab sëriñ bokku ci. Waaw, te lu ngeen mën a wut, lu leen nit romb ëppale ba woon leen ko, bu ngeen toppee sëriñ bii da ngeen ko ëppale ba romb ko, barkeb Seexul Xadim. Waaw, loolu xam naa ko baax a baax a baax. Yàlla na ko suñu borom dëgëral ci kanam ci barkeb Seexul Xadim. Waaw, xaara ci magi taal moom suñ bàyyi taalibe yi la bokk, nañ ko jox mu wax ba pare, après sëñ bi ñaan. Waaw, moom ab homme de tenue la, waaye sëñ bi rek la gëm, te moom mooy sunu bàyyi la it moom it, ndax it moom ñu jox ko mu sànni ci kàddu sëñ bi doo ko def ñaan, ñu waajal timis ji. Bisimilah, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, la hawla wala quwwata illa billahi azim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur si sant, di ci jiital sëñ bi, sëñ Bass mi toog, moo xam ni mooy sama bunt ci Cheikh Al Khadim. Ah, mu su ma wax nag fu ma jaar ak moom, dina xaw dina yomb du yomb, ndaxte man bi ma fi ñëwee sama benn xarit laa fi àndaloon ku ñuy wax Modou Diop, moom alkaati la woon. Mu ni ma nañu dem ma yóbbuli suñu sëriñ, sama sëriñ mu ji mu nga jébbalu fa, muy sëñ Abdoul Akram. Bi ma ñëwee toog ñëw si mu wax ko ni ko kii sama xarit la, dama bëgg mu jébbalu si yow. Sëriñ bi ni ko dama yóbbu ko ci sëñ Bass mu jébbalu. Waaw, boobu ak léegi nag yàgg na, 1984 la woon, boobu ak léegi war na mat 36 at ci ren. Waaw, boobu laa soo ko solu soldaar nii, jóge fa solu gendarmerie, ah, ba Yàlla def ba liggéey ba ci retraite ci at yi passé rek. Waaw, boobu léegi tàggoo wuñu ci lu ma nekk xam na ko, fu may dem xam na ko, lu may dugg tàggu naa ko ci, mu defal ma ci ay ñaan. Boobu léegi gisuma ci benn retard. Waaw, lépp loo xam ne ma kii rek gis naa koy. Waaw, boole na ma ak nit ñu baax a baax a baax a baax, di ma ñaanal fu mu toll, di ma ñaanal. Waaw, di ma ñaanal. Kon nag vraiment maa ngi koy sant, di ko gërëm, di gërëm sant njabootam bi, sant njabootu sëñ Abdoul Akram gi yëpp, di fàttaliku nag sama xarit bi ma fi indi woon te Yàlla moom ko, muy Modou Diop. Fa mu nekk Yàlla na gënal fi, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Waaw, Yàlla na ko jógal fi mu jóge. Loolu rek laa amoon lu ma ci wax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di feddale sama kóllëre ci sëriñ bi ak sama taalibe. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, kàddu yu rafet na. Yàlla na la suñ borom fay yiw ba li nga yéene sëñ bi suñ borom defal la ko, suñ borom saxal kóllëre gi ba sax njaboot ak leeram suñ borom jaxase leen ba ni ngeen mel, suñ borom mottali ko ci ñoom, barkeb Seexul Xadim. Kon ñu tàllal loxo sëñ bi defi ñaan. Amiin Mbàkke, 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 amiin amiin. Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi fii ci keppaaruk sëñ Mourtala Mbacke moom sëñ Abdou Karam, di ko ñaan mu sànni ay kàddu ci taalibe yi, dolli leen a ñaax, dolli leen a ñaanal ban dem ci déwén ak jàmm ci barkeb Seexul Xadim. Bisimilah sëñ Mourtala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy bisu yoonu murit yëpp, mooy sunu ndam. Waaw, moom lañu Sëriñ Tuubaa bàyyee, mooy ndigal li nga xam ne moom la ñu bàyyee, nga xam ne ku bu jotee kenn ku ci nekk da nga ci def la nga man ak la nga manut, ndax ki ciy sonn ak ki ci dut sonn foo leen gisee da ngeen doon ràññee. Te yi ñuy def yëpp dañ ko def suñ coobare, waaye li ñu Sëriñ Tuubaa sant mooy lii moom ndigal lañ ci am. Li ci des nag dañuy dàkk bëggu sëñ bi, waaye lii moo tombeek ndigalul sëñ bi, ñu di ko def yàgg te ñaan Yàlla ñu yàgg koo def at yu baree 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 bare, ànd ko yéen, ànd ko taalibe yi, te am dëppoo ceeg tawféexi sëriñ bi ak ngërëmam. Di leen sant bu baax it, di leen encouragé. Lépp ci lii tasaare yoon wi la, tasaare liggéeyub sëriñ bi, ngeen di ko xeeñtu te di ci dox, di ñaan Yàlla defal leen ci ndam ci jaay doon Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di siyaar bu baax. Xam naa xataay waxtu wi la, waaye kon wax ji mën naa gën a guddi nii, waaye ñu ñaan Yàlla fekk ko waat ko at yu baree bare bare yu ànd xéewal ak mucc. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ bi, kàddu yi solo wu na, timis jee tax moo tax sëñ bi xaw a gàttal. Jërëjëf Mbacke, Yàlla na suñu borom dëgëral taxawaay bi, tawee fal yan bi, barkeb Seexul Xadim.
Jërëjëf Mbacke. Yëpp di nuyu sunub sang Cheikh Moustapha Mbacke Ibnu Cheikh Abdou Lakram Mbacke, di ñaan suñu borom dëgëral taxawaayam, suñu borom woyofal bi yanam, bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di ñaanal sëñ Mamadou Seck mi nga xam ne mooy borom télé bi, moom daf ne maanaam ginnaaw kenn ku nekk la nga am boo koy commencé na nga commencé sa keppaar ak sëriñ, mu amub teleem fas ko yéene andi ko ci keppaaruk Sëriñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdou Lakram, mu defal ko ci ay ñaan. Ndax daaw ñëw nañ fi tombe woon nag daa ngay laxasaay yi doon jébbali seenub daayira, sëñ bi ñaax leen, ñaanal leen, dolli leen. Te ñaan googu moo firndeel tey ba c'est sûr que ne yokku na ndax ñaanuk sëñ bi. Sëñ bi bu la ñaanalee bu yokk da ngay taxaw ne ko ñaan gi yokku na. Sëñ bi ñaanal na leen daaw, moo tax ñu dellu si waat ren. Te képp koo xam ne da ngaa yor lu mel ni rajo wala télé di jollale, di jàllale, di jottali, bul jollale lenn lu dul sëb sëriñ. Waaw, ku ci am sëriñ bu mel ni Cheikh Moustapha nga xamante ne nii liggéey ak jaamu Yàlla la ñaax ci ay taalibeem, loo cay wax lu ne na ca jiitu. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral taxawaay bi, suñu borom woyofal yan bi, di sàkkuwaat ñoom ay kàddu yu ñaan ak kàddu yu ñaax. Bisimilah sëñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi fi ne, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant ci teew si gi ngeen teew si ci bisub Sëriñ Tuubaa bi, bàyyi seen yitte yépp, bàyyi seen jot yépp ngir bokk ak nun cant gi Sëriñ Tuubaa wax ne nañ ko ko santle Yàlla. Waaw, kon nag bu fekkee ne gëjee am na lool ba benn bés nun ñëpp nu daje di santle Sëriñ Tuubaa Yàlla, far télé bi ak njaboot goo xam ne ci njabootu kër gi la, Yàlla dimbale ko mu am ab teleem, tàmbali woon ko daaw ba ren ni ko Galas seen waxe, nga xam ne moom ci kër gi la yaroo, sama rakk moo ko yar, mu ànd ak moom ñëw ngir di sant le Serigne Touba ci liggéey bi, ndax média bi mooy tasaare lu bari. Waaw, dana tasaare lu baaxut naam, waaye dana tasaare lu baax. Kon nag bu ñëwee fii fekk fii Toki FM, muy rajo bee nga xam ne fële ma jóge la jóge, mu dib télé teñ nokk ci yoon wi, mu sàkku nu yëkkati ay kàddu. Kàddu yi bala muy tàmbali fenn, tàmbalee ci taalibe yi nga xam ne ñoo ko war a seetaan ëllëg, ñoo xam ne ñoom ñëpp message la boo xam ne mboolem ko ajut ci nun màggal si wala mu bëgg a màggal si, te Yàlla dogal mu mën a ñëw, way laa mu dem ba mënta ñëw, noo ngi jotti loo télé bi cant googu ñu santal nu mboolem taalibe yi nga xam ne tey màggal si nañu. Ndax wax dëgg Yàlla télé bu mu mën a doon sa télé bopp la nga moomal sa bopp moom lu wér la. Naaw nag ak cant ko tax a jóg, maa ngi koy jox ndigal mu jottalil nu mboolem kuy déglu telem bi wala muy dugg ci bunt yi ñuy seetaane wax yi, ñoo xam ne noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba ci liggéeyam bu rëy bii nga xam ne tey bis bi tey du woon bisu mbégte, bisu naqar la woon keroog bañ koy génnee këram ga ci ay rakkam ak i doomam ak njabootam. Waaye tey wane na ne ndeke yoo jébbal Yàlla sa bopp mooy mbir mi. Mu jébbal Yàlla boppam, jébbal goo xam ne nii moo ko jural lii tey ba tey di bisub sant. Kon bis boobu nun ñëpp war nañ cee jàngat loo xam ne ay jooy la woon wala fitna, ñu jële ko fi ay ati at, ñenn ñi defe ne des na fa ba wax ko te wérut, ba mu ñibbisiwaat ba àggale liggéeyam bi nii, ba liggéeyam bi mel nii.
Te fekk na lu mën a xew moom laata muy dem ci lépp waxoon na liy xew ci dëkk bi. Waaw, kenn koo xam ne bëggoon ngaa xam luy xew ci dëkk bi te boobu demagul fenn, demal nga seeti Matlaboul Fawzeyni. Boo seetee Matlaboul Fawzeyni da nga xam ne sëriñ bi fa mu taalif woon Matlaboul Fawzeyni, boo demee kër sëñ Saliou Guèye ñu ne la néeg bii fi la sëñ Touba nekkoon, ci dënd bi ay gaynde ki bukki di ko wër, mu wax li mu wax ci dëkk bi. Booba ku amul basira da ngay defee ne day wax rek, waaye gis nga wax ji jolli na. Mboolem loo fi gis ak nu ni mel lépp waxoon na ko, ñaanoon na ko Yàlla, te Yàlla nangu na ñaan. Waaw, kon nag loolu dafay jàngataat ci taalibe ñoo xam ne ndekete yow wéetal Yàlla rek moo am solo. Waaw, maa ngi ko doon wax léegi ne boo bëggee firi ñi critiquer di saboté naa illa xaadalaahu ma lam yakuni wala yakuna abadan li mumkini, mooy xaada woo man na illay jëm ci man maa lam yakuni, loo xam ne mus la nekk ci kenn, wala yakkoonu te du nekk abadan li mumkini ñeel ku ñu bind. Loolu leer na. Màggalu Tuubaa gi du bokkaale, du xeeb sa nit Yàlla yi, du tiitaru, du leneen. Lu Yàlla def la mu di ko wax, loolu ak cant la. Léeg-léeg nga ne naan naa ba màndi wala lekk naa ba suur, waxoo ko ngir tiitaru, da nga ko wax ngir sant Yàlla. Kooku nag moo waral bi mu bàkkoo ba wax ne ilay xaadalaahu maa lam yakuni wala yakuna abadan li mumkini, yéen ñëpp mën ngeen a firndeel ne loolu tey moom la. Ku ko bëgg a weddi it te am koo àndal ba tax nga di ko weddi, da ngay jéem a jëli kooka indi ko, mu indi lu mel ne màggalu Tuuba. Waaw, doo ko gis fenn bu dul Màkka. Te Màkka dem nañ fa yoon, waaye Màkka loo fa yóbbaalewul doo ko fa jariñoo. Kon nag da ngay daal di xam ne ilaya xaadalaa maa lam yakun dikk na. Mboolem ku yendu ci kër yi wala nga xëy si fi bu doon hôtel da nga ñàkk xaalis bari. Waaw, waaye ginnaaw sëñ bi nag moom moo yoral ñëpp lépp, te nun ñi ngeen fekk si nu dalal leen, lañ leen di dalale ak liñ leen di ter lépp sëñ Tuubaa la. Waaw, ndax yéen a ko fi andi naam, waaye Makka it Yàlla moo digle nu dem ca, mu nekk ci ay farataam. Waaye boo demee boo fa jëndoon kaasum ndox sax, boo fa bëggee naan da nga koy jënd. Boo ko jëndul ak boo doon dee ci mbedd mi boo tuut, am na jaay Yàlla yoo xam ne sax daañ dem Arafa di togg di maye comme ni ngeen ko gisee ci yoon yi. Mais nag lii du araf mbooloom ay kër la, ay nit ne fa, ñu jël nag yu toll ne yii wala gëléem ya wala ganaar ya wala mala boo xam ne dagan naa lekk di ko defal sëñ Tuubaa. Loolu nag ginnaaw nag nee na Yàlla defal na ko loo xam ne nii du ko defalaat kaneen. Ah, bu fekkoon dana ko defalaat kaneen, dañ koy gis ci taarix muy dem baag si ci moom, waaye moom dong rek moo def, moo amagun lii. Waaw, di tariixa bi mu sos xaajaloowul, muy benn tariixa mu yilif ko nos ba tey nekk ci loxol Cheikh Mamadul Muntaxa, nga xam ne lu mu wax lan war a def, ku ciy tapp ndigal. Kon loolu dafay wanewaat ne muy télé bi, muy lu dul télé bi, muy rajo yi, ñëpp amaan nañu aw sas woo xam ne mooy jéem a jub nag ba mel ne li taxoon sëñ bi wax ne ilaya xaadalaahu maa lam yakun, te mel ngeen ni. Ndax am na kuréel yoo xam ne nii mën nañoo jël bomb dugal ko ci sun biir nu rayante, waaye yéen cofeelante ngeen andi. Kenn yéemuta defal moroom ji aw yiw. Gis naa fi gaa yoo xam ne nii kilifa yu mag lañ, waaye tey boo soxla woon ndox ñooy daw andil la ndox sukk ci sa wet, te sax mën nañ laa mat ba bàyyi. Waaye sëñ bi ba tey ci ilaya xaadalaahu maa lam yakun
Ci la nekk. Ni mu yare ay nitam, ni mu leen defare ba ñu agsi fii. Mën nga am mbooloo sax, mais yar bi ak ndigal li moom ci ngeen waroog ñëpp nag. Foofu sax moom fi la gën a indee lay xaadalaaw ma lam yekku ni, ndax boo demoon Màkka lu dul julli, yarum murid yi julli nag moom day ndigalal Yàlla, waaye jëriñu Yàlla dara. Waaw, mooy ni ngeen sukkee. Loolu it boo tey boo xooloon ci mbirum Sëñ Tuubaa dafay dikkaat ci lay xaadalaahu ma lam yàkku ni. Kon nag la ngeen ko war a fay rek mooy firndeel ko ci ak jub, muy jaamu Yàlla, nangoo liggéey te am kilifa. Waaw, am kilifa gi mooy bañ a dugg ci rajo yi di wax loo xamul wala ngay netti loo fekkewul. Même sëriñ bi sax boo ciy wax danga cee war a wax loo xam ne nit du ko mën a critiquer, waaye wax ci loo xam da nga ko dégg rek waaja koy wax dara la ci xamul, muy wax waxi dofam ba tax nit man caa weddi sëñ bi. Bokkul nag ay la yaxaada lahum alam yakun. Lii moom ñu bari dañ ko weddi nañu ko jombul ne xoola rek nee na Yàlla jox na ko loo xam ne jox na ko te du ko jox keneen. Waaye yéen ñi xam nga ne ci saal bi, ci taw bi ak kër yi ngeen bàyyi ak ni ngeen tàncaloo ak liñ wax ne feebar am na ak ni ngeen ko dumóoyoo ak ni ngeen gëmee ne du leen dal ba noppi di ko moytu, loolu mooy ilay xaadalaahu ma lam yakuni. Ilay xaadalaahu ma lam yakuni it ba tey mooy Alxuraan yàggees na ko jàng lool, waaye ren jii bi weer yi bëgg a teroog teroogul ak léegi Sénégal jàngees na fi kaamil yoo xam ne mësi su ko fay jàng ci ndigalal Cheikh Mamadou Muntaxa. Ba tey loolu ilay xaadalaahu ma lam yakun, loolu bu mënta dàq raga, bu mënta dàq mbas, ah Yàlla dana ñaan leen ma may leen rek, ndax li ma yor du jeex. Ah, ku ko ñaan mu may la. Loolu kon boo xoolee loolu it dafay dikkaat ci ndigalal li sëñ bi wax ne ilay xaadalaahu ma lam yakuni, dafay daal dikkaat ci foofu. Kon nag na ngeen góorgóorluwaat te takkuwaat te bañ a wax bokk ci ñi nga xam ne dañoo dem liggéey ba mu yàgg ñu murtat. Waaw, Iblis fi mu ne ku déggaloon Yàlla la, waaw, ku ko jege woon la it ba tey sax moom doo xam nu mu demee dëgg-dëgg. Waaw, ndax kuy xaati banteeg Yàlla, ah, muy tëkkonte yow nga di ko tontu, kan moo ko def? Ku dul kum yónni, kan moo dëgëranteeg moom bopp Yàlla? Waaye dëgër bopp googu ak diis googu moo tax ñu ne ko faxruj, fexe leen ba yoonu Sëñ Tuubaa wi ngeen bañ cee linkaar. Linkaar nag mooy di xool sëñ bi ndax nii la wala sëñ moom ni léppam noonu la. Waaw, boo gisee ci yoon wi nag lu la naqari ba nga cay coow, waxuma laaw yoon, waaye sa kër sax da nga ci gis lu la naqari ci sa njaboot. Waaw, te doo ko mën a faj. Waaye moom sëñ perkaal la bu weex tàll, dara dara lu ñuul amu ci. Daal la ko ca gàkkal nag moom moo ca dugg ba noppi gàkkal ko te ñoddiwu ko ca. Loolu mooy xeeti ñenn ñi nga xam ne dañuy def melokaan woo xam ne Yàlla da koy sib, yonent bi sib ko wala mu xaraamal ko ba noppi ñu ne maa ngi ci yoon bi te gën a rëyu làmmiñ ñëpp te mënoo leen cee génne. Ñooñu fexe leen ba bu leen ci doon, na ngeen fexe ba am kilifa te tënku ci kilifa bi. Bu kilifa gi waxee ngeen wéyal ko, bu fekkee kilifa ga wax na lees mën a dégg. Waaw, ay bu jant waree fenk ci penku nag, ah, mu ne soowu lay fenke moom, ah, da ngay xam ne ab jant moom du fenke soowu moom, penku rek lay soowe. Te loolu mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Lépp lu la waay mën a woo te faxas ca jaamu Yàlla, dara desatu ca. Ndax kenn yorelul Sëñ Tuubaa dara tey fi mu ne, dara lu dul mu dimbale la. Boo def sëriñ boo war a toog ci kaw nii, nun ñii dañoo dimbale, waaye dara lañ ko defalul dara. Waaw, lu tax ngeen toog nu toog ci kaw ngeen di indi? Dëgg la, nit mënta ñàkk kilifa, ndax ku ko ci ñàkk rek Booy balaa ngoona nga gis koo xam ne mat nga ko bàyyi wala maam, mu toog loola fi barab di la digal ngay def, mu lay tere ngay bàyyi, mu lay gëdd te doo mer, te doo ci man dara. Loolu mooy kilifa. Waaye taxul nag nu doon ci dara, lépp sëñ bee. Kon nag ginnaaw sëñ bee nag, bu la kenn gàddul ne la dama lay yoral lii lenn ci lu dul jaamu Yàlla. Waaw, kon nag man ñi may déglu te ànd ak man te Yàlla dogal ñu teew ci jataay bi ak ki koy jottali, te dama koy wax di ko waxaat, mooy koo xam ne nekkoo ci jub ba noppi jàpp ne sa ay caabi àjjana mi ngi ci sama poos bi, man nekku ci, nekkul ci poos bi, nekkut ci poosi wet yi, nekkut ci néeg bi, nekkut ci mbedd mi, digguma ko kenn, Sëñ Tuubaa diggu ko kenn. Waaw, ndax Sëñ Blaat nee na woon ku la tere, ku la soxore àjjana daal moo la bañ a jaamuloo Yàlla. Kon nag loolu leer nañu la, te da ko nettali, waaye Yàlla wax na lu ëpp loolu. Ah, wërsëg itam ku la tee am xaalis moo la demal tëddi nelaw bu liggéey. Kooku moom ku la wax ne bu liggéey rek demal tëdd fee di nelaw, ak noo mën a nelawe, wala nga yor sa kurus fee di wér di ci jàkka ja guddeeg bëccëg, ne ci kurus gi rek doo yor dara. Ku yor dara lay sarax rek. Kon na ngeen góorgóorlu liggéey te jaamu Yàlla te jàppaat ci Serigne Touba, te kenn ku ne kilifa ga la Yàlla booleel nga jàpp ko, te di déglu ay ndigalam, di bàyyi tereem. Bu fekkee digal na la lu la Yàlla digal, di la tere lu la Yàlla tere. Bu la ko digalul nag, ak ku mën a doon da lay nax ci àdduna ji, waaye alaxira moom xam nga doo ko mën a la ti dara, ndax yéen ñëpp da ngeen di toog Yàlla régler seen mbir. Kon loolu ginnaaw télé bi loolu la, loolu moo ko andi. Tombe ngeen ñëw, na ngeen bàyyi xel loolu te xam ne bu nu juyoon li nuy wax boo wax ci laneen lu dul loolu it, Yàlla enregistré ne li ñuy wax, te incha Allah yowmal xiyaam daanu ko tegal. Kon nag na ngeen góorgóorlu lu baax. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk koy déwéni déwén. Lu ci aajo yi nit rek te muy aajo ju gën ci nit, gën ci njaboot ga, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, lu ci lor itam Yàlla na ko Yàlla dàq, dolli seeni wërsëg. Ndax murid yi moom ñu mel ni ñoom dafa amul nag. Waaw, dafa amul, dafa amul, amul. Su amoon it nga ne am na, waaye dafa amul. Waaw, woyof gi ngeen woyof, jël li ngeen am, màng li ngeen màng, ñime dee. Ndax kat corona la xawma tey, ala kulli haal noo koy dawe. Dëgg la, masque bi takk nga ko nii, waaye bët yi da koy jël. Ah, boo dindee bët yi, bu waree ñëw ci bët yi dafay ñëw. Loolu nu ko nit di dawe. Ah, kon da ngeen ko ñime. Ñime gi nag mooy bëgg Sëñ Tuuba. Mboolem koo gis mu ne la woon ragal naa corona ba du joxe loxo, la mu waxoon weddi ko na, ndax bu ñëwee Tuuba joxe na loxo. Ku fi ñëw rek ak koo mën a doon joxe nga loxo. Tàncaloo bi dañ ko tere. Am na nu mu doon demee, fukki nit du ne ci fii, bu fekkee ci yoon rek lañ ko doon teg. Mais dañoo gëm ne sëñ bi dàq na corona ji ci ñaan Yàlla. Buñ defee ne sëñ bi moo jëlal corona nii comme buum gi toppal ko, dafa ñaan Yàlla, te Yàlla ne ku ma ñaan ma may la, Yàlla dàqal ko ko. Waaw, kon nag ginnaaw dàqal nanu ko nag, li nu ci dabu woon ci ñàkk, bu neexee Yàlla mu fulal nu lépp suba sottiwaat ko suñ kaw. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, jubale jullit yëpp. Waaw, def ñëpp ay jullit. Yàlla na Yàlla def ñëpp ay jullit. Waaw, ndax inna diina inda llaahi lislaam, diine ji wér dëgg-dëgg mooy lislaam. Waaw, kon Yàlla na Yàlla def boole murit yëpp, waaye boole leen it ñu nangoo am kilifa. Waaw, te wattu dégg naa yi, te xool mbindum Sëñ Tuubaa yi. Waaw, ku ko ci xool rek doo am problème. Waaye mbedd mi kuy soog a jébbalu dégg ko moom, boo tuut mën ngaa andil sëñ bi problème, ndax dañ naa kii kat nii la meloon, waaye bi mu duggee ci yoon wi na leen a mel.
Loolu mooy dégg naa ko koy indil. Waaye boo jàngee li mu bind wala nga gis ku ko jàng mu jàngal la ko, foo génn yaa fay gën. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla defal nu ngëneel nun ñëpp. Ngeen ñaanal ma man itam ba yaakaar ji ngeen am ci nun dara bañ cee tas. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbokki taalibe yi ñun fekk ñëpp, di nuyu sunu sëriñ Cheikh Mountakha Mbacké Ibnu sëñ Moustapha Lakram. Ñu ngi fii tey ci keppaaruk sëñ Moustapha Lakram, toog ci jotaayub sëñ Mountakha moom sëñ Moustapha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom dëgëral taxawaay bi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Tey nag dañ fay ñëwoon di ko siyaar si, di sàkku si ay kàddu ñaan ci télé bu bees bi, di ko ci ñaanloo mu defal suñu borom defal ci lu kawe suñu jort. Taalibe bu nekk nag amul leen lu may sa kër sëriñ, te yaakaar naa xalaatuñoo dem ci benn di fa jël yenn image te njëkkewuñ ko ci suñ kër sëriñ bii, ndax nit ku nekk la nga moom bul xaar kenn di la ko jox wala ñu la koy dig, da nga koy jël si. Mbàkke Balla, temps bi xat na lool, temps bi xat na trop, te teewut dañ ko ñaan may ñu ko. Ñu ngi koy taataagal di ko ñaanal suñu borom dëgëral taxawaayam mu yàgg fi loolu tànn ak wér, di sàkku ci moom kàddu ñaan télé bii ñu xamante ni dañ koo sos, mu ñaan ci suñu borom defal ñu ko ba mu doon télé yi ñëpp yi dégg. Man na ko ndax maam moo woote bis bii, te bis bi ba mu koy woote kenn ku nekk defoon ngeen du egg si fii, te waxuma la egg si fii waaye romb na fii. Kon nag dañ koy ñaanal loolu maam amoon ci bisam bii, mu ñaanal na ko suñu télé bii ñu nit. Sëñ bi bisimilah Mbàkke Balla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen télévision bi, maanaam Social TV, nga xam ne télé Serigne Touba la. Yàlla def itam ñuy topp seeni yëngu ci yu mel nii, di ci am mbégte, di rafet njort bu baax itam ne dana àgg fi ni seenu télé yu baree bari, ndax waxtu wi daaw teewoon nañu fii ci kanamu sëriñ bi, ngeen jël image yi, te bi màggal gi jàllee dégtal nañ ma ko ba dégtal naa ko sëriñ bi ba mu seetaan ko béggee ko lool. Kon bu Yàlla defee ren itam ak màggal gi ak ni mu xate, ngeen dagg seen yitte yépp ñëw jël siwaat image yooyu ci sëriñ bi, fekkaat ñu fii ne nañ ci sànniwaat ay kàddu ngir soññe. Loolu moom duñ mën a def lu dul di ko rafetlu ak di leen ñaanal Yàlla taxawu leen te jàppale leen bu baax. Ah, occasion la nag boo xam ne danaa ci profité wax lancé ci ab message boo xam ne dama ci am ndigal, ndax ñun amuñu ku dut Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Lakaram. Mooy sunu kilifa, mooy sunu sëriñ, mooy sunu idole, mooy sunu référence, moom la ñuy diglu itam ci lépp, digluwuñu kenn. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddulu fanam, dolli ko jàmm, dolli xéewalam, dolli suturaam, ba li mu nam ma liggéeyal Serigne Touba ci yoonu maamam bi, Yàlla dolli ko sak te dëbb ko kàttan ba nu mu ko bëggee mu defe ko ni te mu bañ a ànd ak menn ndog. Ah, Yàlla dafa def ren ñu créé woon benn groupe WhatsApp, laaj ko ci ndigal moom sëriñ bi, mu tudde ko Masalikul Jinaan. Groupe ba nag groupe bu jaayante la ngir jëm ci màggalu Tuubaa gi. Yàlla defal ñu ci ndam, ndax ndam mënta weesu ñu dugg ci màggal gi, lépp lu ci doon ab coono Yàlla def ay mbokki taalibe jaayante ko ba benn coono amut, ba mboolem ñi nga xam ne ñoo yoroon organisation yi ñëpp di sant di wane ne màggal gi def nañ ko ci dal, amut benn coono, amut benn jafe-jafe ci jàppandaluk taalibe yeeg lanu jaayante. Duñ mën a am nag lu dul occasion bii moom dikkal ñu ci Social TV bi, ñu mën cee jàllale sunuy kàddu ngir mën a sant ñooñu, di leen xamal ne liggéey boobu ñu doon def Serigne Touba bégge na ko. Waaw, te bu ma nee Serigne Touba bégge na ko mooy dañ ko yëkkati woon joxe ko ngir jëmmi Serigne Touba, yëkkati ko joxe ko ngir jagal bis bi, waaye yëkkati ko joxe ko ngir jëmmi Yàlla, waaye yëkkati ko joxe ngir jëmmi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon képp koo xam ne jaruñu ne ca seen ñaq yooyu, xamal ne lu nu nangu la, ndax am na ñu ci jëf ñoo xam ne sax màggal si wuñ far, dañ koo def rek ngir jëmmi sëriñ bi. Kon nag ñu ngi leen di xamal ne liggéey boobu sëriñ bi jot na ci, béggee na ko, kontaan na ci, te itam nekk na mbégteem. Te bu ma sañoon sax télévision bi Dana ci defaat beneen jotaay, ñu wane liggéey yiñ ci jot a def, wane toogaay yiñ ci jot a def ci kanamu sëriñ bi, ngir mu ma nekk ab soññee ci taalibe yi. Kon ñi ngi leen di sant, di leen xamal ne bis bi ñu nekk di bisu màggalu Touba, Sëriñ Touba may yu ko ci Yàlla may ak yéege gum ko yéege ci boroomam ak ndam yu mu ci am la amul lenn lu mu def, amul benn solution mu xalaat ne kon bis bi na ko jagle ak cant jëme ci boroomam. Moo tax mu ne maa ngi sàkku ci mbooleem koo xam ne mbégum sëriñ bi mbégtee ma, mi ngi lay dénk nga santale ko Yàlla ci bis bi, li commencé ci ginaar ba ci gileem. Bul xeeb ginaar ba doo ko ci rey, waaye bul naw gileem itam ba doo ko ci rey. Kon bisub cant moom bisub ndolleen la, te Yàlla wax ne ci alquran ne la in sàkkartum la asidannakum, ku santut kenn du la dolli, te ku sant ñu dolli la. Di waxit ne koo xamante day xare bi tam bu sa man Yàlla sama mbugal tar na ku weddi. Kon ñi ngi ñaan suñu borom cant gi nga xam ne ñi ngi koy santale Serigne Touba ci bernde, ci jàng alquranul karim, ci jàng xasida, ci jàng ay salaatu ala nabi, ci tudd Yàlla, ci def jëf yu baax yoo xam ne yuy sunu boroom gërëm la. Ñi ngi ñaan Yàlla lépp lu ci jóge ci ay ndolleen, Yàlla na ko Yàlla tasaare ci jullit yëpp, ñëpp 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 jariñoo ko, te mu xërtal ñu nag ñu jëm ci ak njub, mu xërtal ñu ñu gën a xam suñu borom te topp aw yoonam te di ko jaamu ci ni mu ko bëggee, waaye mu xërtal ñu nag ci ñu bëgg Serigne Touba te na ko dann bañ a xool kenn ku dul moom, ba li mu sàkku ci ñun muy ñu nekk dëgg dëgg jaamu Yàlla, dëgg jëgg jëfkat, ñu mën koo am ca nu ko bëggee. Loolu daal lan bëggoon a jotal, di ñaanalaat sunu waajur wii di Serigne Moustapha, Yàlla gën ko fee bàyyi ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Bu ma ko doon tàgg de danaa ne ku am jom la, bu ma ko doon tàgg de danaa ne ku am fit la, bu ma ko doon tàgg de danaa ne ku am ngor la, waaye bu ma ko doon tàgg itam danaa ne ku mën a jëf-jëf ju baax la. Kon kooku ak dundam am na njariñ lool ci kaw suuf si, te loolu yaakaar naa ku ubbi say bët da nga ko gis. Néewaane ma toog ci wetam ba jug te du ma gis nit ku mu jariñ koo xam ne bu ko neexoon du ko def. Kon kooku njariñul askan wi la. Yàlla na Yàlla guddulu fanam te dolli ko jàmm, defal ko wér gu tar nag, koo xam ne da ngay wér ba yëg na yëgoo dara ci saw yaram. Yàlla na ko Yàlla defal Serigne Moustapha te nu ànd ko njaboot gépp. Cheikh Mamadou Fadal Sène, yow ñi ngi lay santaat yow it, di la gërëm, di ñaan seen télévision bi mu bokk ci télévision yi ñuy tudd ci àddina bi. Boo tuddee Al Jazeera wala nga tudd CNN wala nga tudd France 24 wala BBC, du ma tudd yi ci réew mi ndax yooyu gën a siiw. Yàlla na tur wu àgg foofu ci barkab Seexul Xaddim. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Mbacke, kàddu yi moom solo woon na trop. Bi ñuy jógee ci waajuram mu baax woowu rek, kàddu yu mel nii lañ jëlee ci moom. Ndax it gis nga ku ne bàyyi ja rek doom ja. Bi ñu demee ci sëñ Moustapha léegi, kàddu yi mu wax rek sëñ bi da koo ñëwaat répété waat ko. Li ma leen doon wax ci ab taalibeem ba tey rek, sëñ Moustapha Lakaram ab taalibeem boo ko gisee da nga ko naw, bëggu taalibe bu boo xamante ni da ngaa salte wala nga tilim. Moom la sëñ Afiya mi, moom la sëñ Muntaxa mi doon wax léegi. Ñoo ngi lay ñaanal yow it yéen ji nga am ci sa waajur bu baax wi, Yàlla na ko suñu borom defal. Ndax am na lu baree bari loo xam ne xam nañ ko ci moom. Li ngay wax dimbale doomu aadama nag moom, lu waay ñàkk xam ko ne ku dëkkul ci kër gee xamul, waaye ku dëkk ci kër ku ne xam na ne sëñ Moustapha yàgg fi mooy njariñul yoonu murit, mooy njariñul waa kër sëñ Abdou Lakaram. Waaw, parce que tangam lu wut gone, tangam lu wut mag. Taalib bi gën a ñàkk solo bu amoonum tudd, bu ko wooyee mën na faa bañ a yebal moom mi demal boppam. Nga war a xam ne moom xool topp nit ci alal, topp nit ci am-am. Xam nga li muy topp ab taalibeem, yëg-yëg akuk taalibe ak jub gi mu doon wax léegi nag, loolu dong lay ànd akub taalibe, xewu ci kenn nag. Boo doon doog a jur tey ñu jébbalu, ñu def 10 ans nga am soxna, boo amee tudd jikko yi ne ci yow, boo ko wooyee du fa yebal sëñ Muntaxa mi, mooy ñëwal boppam. Àndiwut ak benn taalibe benn njariñ, lu muy wax lu ne mooy li sëñ Tuubaa wax. Waaw, yow it sëñ bi xam nañ la bu baax a baax. Lu sa waay pa wax nga moom nga wax, lu sa waajur wax waxoo ko. Ci wetam nga toog, defoo dindi woo, fu mu joxoñ muy guddi muy bëccëg da ngay jóg dem ca. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla na suñu borom defalug wér, yow mi nga xam ne yaay loxob sëñ bi, ñu Yàlla na la suñu borom defalug wér ba lu sëñ bi xalaat nga jóg defal ko ko nam ko bëggee ci barkeb Seexul Xadim. Jërëjëf Mbàkke, sant nañ la, gërëm nañ la. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.